Alifun ba taa'un sa jiimun xaa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di nuyu Serigne Cheikhouna Faye mi ñu nekkal ci xarala gi, di nuyu Serigne Chouaïbou Diop, di nuyu Alxaaji Sanjoogu Mbeng, di nuyu Baye Assane Mesere, suñu suñu lañ compagnement, xaw ma nu ñu koy waxeeti, ah wala suñu compagnon, di nuyu Oustaz El Hadj Diop Gaye, tabarakallahu, sina Omar ibnul Xataab ak mbooleem gaay yi ci kër gi yëpp, di leen jaajëfal. Waaye di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñi ngi bégee émission bi, di leen jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla déglu gi ak dégg gi ak wax ji yëpp, Yàlla na ko Yàlla boole defal nu ko yiw, defal na ko ci sunu téere jëf ya bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy jaajëfal docteur Momar Kane min fi mujjee invité suñu émission bii nu jàll, tabaarakallahu, mu bari ñu nu woo lool, rafetlu émission bi, jaajëfal ko ci xam-xamam bu bare, waaye tamit ci ak jàppandeem, ñu woo ko rek mu bàyyi li muy def yépp ñëw bokk ak ñun émission bi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Tey nag ñu ngi dalal benn mbokk daara, mbokk oustaz, ñu naan ko Oustaz Mouhamad Gueye. Oustaz Mouhamad Gueye nag ñu ngi koy dàkkantale Oustaz Mouhamad Gueye Muslim. Ñu gis leen dañuy waxtaan ci tawxiid lu bare lool, daanaka dafa mel ni sax dafa spécialisé wu ci loolu, waaye boo koy déglu da ngay yëg ne dafa mel ni dañu am ab déggiin boo xamante ne daal léegi-léeg dafay wuute ak déggiinu ñuy wax ci pénc mi. Ñu bëgg a xam déggiin woowu lan la ak lu sabab gisiin woowu. Dinañ ko ci waxtaan ak moom ci lu yaatu insha allahu taala. Danañ dugg tamit ci mbiru réew mi ak nan lañ ko gisee ak ñoom ban taxawaay lañ ci am incha allah. Sëñ Mouhamad Gueye, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi seetaan seen émission al islam wal xaya, mooy islam et la vie, lépp lañ fiy waxtaane. Ñu lay nuyu baax, di la jaajëfal.
Alhamdulillah, macha allah. Aouzu billahi min ashaitan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Rabbika allazi xalaqa, xalaqa al insana min alaq. Imaam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar ci kàddu Yàlla subhanahu wa taala bi, di nuyu mboolem ko auditeur boo xam ne maanaam yaa ngi seetaan émission bi ci kàddu Yàlla subhanahu wa taala bi daal. Lépp loo xam ne tamit Yàlla yenqil nañu ko rek, incha allah ñu baaxee kook jaamu Yàlla yi ci kàttanam ak yërmandem, incha allah. Di la kontaan ci yow bu baax a baax tamit ci invitation bi nga xam ne defal nga ñu ko daal. Yàlla na Yàlla sàmm fay la bu baax a baax, incha allah.
Ñoo ko bokk. Jërëjëf sëñ Mouhamad, yow la ñuy jaajëfal, ndax bi ma lay woo tey yaa ngi jógee Mbuur.
Ndeysaan.
Ma ko Yàlla naan ma Mbuur de laa war a nekk suba, mais amul solo.
Ndeysaan.
Dinaa fexe heure boobu fekk ma fi.
Incha allah, ndeysaan.
Waaw, gis nga ñëw na toog presque lu ma 30 minutes mbaa de plus sax.
Programme.
Fekk ñi ngi doon def beneen émission, mu toog di xaar pour wane rek ku respecter heure la.
Ndeysaan.
Ba pare fonk ne émission bi, parce que bu la neexoon nga wax ne comme tey dama jógee Mbuur day metti ci man, day sonn.
Amul musiba.
Ay gis nga mu ñëw rek def direct ci émission bi.
Ndeysaan, macha
Loolu wane ne li ngay def bëgg nga ko.
Ndeysaan. Macha allah.
Te jaral na la.
Alhamdulilah.
Te mbir boo ci nekkee te jaralu la, mënoo cee réussir mukk.
Lu wér si coobare.
Waaw, yoonu lislaam ku ci nekk dana tolli jamono di nga xiif te doo lekk.
Macha allah. Lu wér sax, macha allah.
Di nga mar te doo naan, di nga bëgg a noppalu te doo noppalu.
Lu wér sax.
Loolu bu la ko diine jaralul, mënoo liggéeyal Yàlla ci kaw.
Ndeysaan.
Kon jërëjëf ci teewaay bi, am na solo.
Ndeysaan, macha allah.
Sëñ Mouhamad Gueye, dañuy wax Mouhamad Gueye ne muslim. Yaa taamu loolu wala nit ñi ñoo la koy tuddee rek?
Alhamdulilah, macha allah. Bu dee baatu muslim bi, man maa ko taamu. Li tax ma taamu ko nag mooy Yàlla subhanahu wa taala daf ma joxoñ benn guide, te man sama lépp ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek laa koy référé woo daal. Diine islam moom aw ma ci mbokk, aw ma ci xarit, benn cible laa ci am mooy diine islam. Moo tax bokkuma ci benn kuréel. Man moom laay ciblé, moom laay topp, moom laay roy ci lépp, moom lañ ma tuddee tamit. Te sama lu bëri sax ci sama dund, Yàlla subhanahu wa taala daf ko méngaleeg ay mbiram daal. Waaw, wallahi, ci coobareem Yàlla subhanahu wa taala. Te boo ñëwee ci alxuraan
Da nga am lu spécial ci sa dund luñ gisul ci nit ñi wala?
Ano, maanaam fi may waxee mooy, ma jox la misaal comme lu terre à terre rek, comme sama numéro téléphone nii. Sama numéro téléphone bii nii, sama mag bu jigéen bu ma bokkal ndey ak baay, Taawam bu jigéen la sama numéro bi maaseel. Mais soo ko calculé woon nii nii ci alphabet français quoi, waxuma nag ci ay adat ak yooyu quoi.
A B C D bi.
Waaw kay, ci alphabet quoi nga koy calculé ci plus comme 77 nangam nangam. Daf lay jox suraat bi nga xam ne moom la Yàlla subhaanahu wa taala sax dippee yonent bi sax Alxuraan, ci Alxuraan 47 quoi. Dala koy jox lu bëree bëri. Yàlla subhaanahu wa taala daf ma cee dëppaleeg mbiru yonent bi saa salaam. Man Muhammad laa tudd. Léegi yonent bi saa salaam moom Muhammad la tudd. Bu fekkee turu Muhammad quatre fois la ñëw ci Alxuraan. Man bu dee nit ñi li ëpp ci liñ ma woowee mooy Muhammad. Yi dàkkantalu yonent saa salaam bi gën a siiw mooy Moustapha, mooy ku ñu tànn. Soo demee samay këyit, Mouhamadou Moustapha boobu moo ci nekk. Lu bëree bëri daal. Ba pare non seulement yonent saa salaam moo porté woon message u tawxid bi nii, Yàlla subhaanahu wa taala tamit xirtal ma ci ma porté message u tawxid bi, di ko dox teg teg comme ni mu ko doon doxee. Ñaareel bi, bu dee baatu Muslim bi, yonent saa salaam boo demee ci Alxuraan suratul Hajj verset 78, Yàlla daf ko waxoon ne ko na nga topp sa yoonu maam Ibrahim, huwa samaakumul muslimina min xablu, moo leen tuddee ay musulman ci li jiitu. Léegi nag moom mu toppoon loolu noonu. Man Yàlla subhaanahu wa taala suratul Anfal verset 24 mu ne ma yaa ayyuhal lazina amanu istajibu, yaa Yàlla subhaanahu wa taala di ma wax suratul Anfal verset 24, yaa ayyuhal lazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli. Ci fin bi mu ne ma iza daakum lima yuhyikum, dam leen wuy woote Yàlla ak yonentam. Ci fin bi mu ne ma bu leen woowee ci li leen di jëriñ. Kan moo ñu woo si li ñuy jëriñ? Yonent bi. Yonent bi kon moom muslim la woon, parce que boo demee Ali Imran 102, Yàlla subhaanahu wa taala danaan yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla dëggi dëggi ragal, bu leen faatu mukk lu dul ngeen nekk ay muslim. Comme yonent bi muslim la woon, saxaaba yi maanaam la taxoon Yàlla gërëm leen mooy déggal bi ñu déggoon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak moom ci programme bi, wuyu ko comme ni ko Yàlla subhaanahu wa taala santaane, moo taxoon Yàlla gërëm leen. Léegi nag wuyu dëggi dëggi programme yonent saa sallam maanaam daa jéggi frontière Yàlla yi, fi la Yàlla yem loo foofu nga yem. Moo tax man ma bëgg a yem foofu, parewuma pour bokk ci benn kuréel, ma nekk muslim point. Sama benn cible la am ci diine mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal.
Kon yéen nekkul da ngeen a yor benn kuréel nii bu am nu mu tudd? Ku bëgg a bokk seen kuréel nu muy def?
Ah, man moom nekkuma ci benn Man nekkuma ci benn kuréel.
Amul kuréel.
Man Gueye kese buy dox tawxiid.
Da ngay dox ni Mouhamad Gueye. Léegi ñi la sopp ak bëgg a ànd ak yow ci mbir mi, nu ngeen di tudd yéen?
Non, man ànduma.
Dara.
Bu fekkee comme ça ànd ci mission tawxiid, yenn saa yi am na ay nit ko comme am naa ko waaye boo xam ne ku mel ni Modou Ndiaye. Man ak moom day dox tawxiid comme ni ma koy doxee ni ci coobare Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla moo ko si déjine. Maa moom dañuy ànd fu bëree bëri di toj ay xërëm ak yooyu. Am naa waaye tamit bu mel ni Serigne Mon Ndiaye, initiative wu comme dindi liggéey yi ngay gis ñu koy dindi ci garabu guy yëpp. Initiative bi ci moom la jógee, kooku Serigne Mon Ndiaye.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw, mais li ma bëggoon xam, xam nga tey da ngay gis koo xam ne mi ngi jàngale tawxiid, mais dañ naan la kii mi ngi bokk ci jamaatu Ibadu Rahman, wala ñu ne la kii mi ngi bokk ci Alfalah, wala mi ngi bokk ci Riche Al Wahda, wala mi ngi bokk ci Daaru Istiqaama nangam daal, tudd la kuréel, wala ñu ne Tiijaan la, Murid la, Xaadir la. C'est-à-dire loolu laa bëgg a xam ba xam yéen tamit seen kuréel bi nan la tudd wala amul kuréel?
Man awma kuréel, bokkuma ci benn kuréel, wàkkirlu ma ci benn nit, ci Yàlla subhaanahu wa taala la wàkkirlu ci kenn. Benn cible laa mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy sama turandoo.
Waaw, mais yow boobu boobaa doo mën a identifier sa mbooloo, nan ngay xamee ne am nga mbooloo?
Awma sax mbooloo, jéemuma créer mbooloo, bugguma mbooloo, topp ma ci ginnaaw kenn, parewuma pour kenn topp sama ginnaaw tamit.
Amul jour booy dajee fenn nit ñi di fa ñëw di la fa fekk di def ay ziar?
Waaw, Xanaa lu weesu may dem ci dëkk yi daal. Di waxtaan ak jaamu Yàlla ci côté tawhid. Bu tasaaroo tasaaroo na.
Non, nga am ab jour par exemple ñu wax ne tey la seen màggal wala seen gàmmu wala seen ziar wala seen nangam.
Man awma yooyu, parce que Yàlla yónni woon moom gisuma ko mu doon dox yooyu, moo tax man doxuma ci programme boobu. Maanaam nam doon doxee diine ji. Man noonu laa koy doxee rek ba Yàlla subhaanahu wa taala bu defee ma luppe, après mu def tamit lu mu ñuy wax naan.
Léegi bu amee ñu la sopp nii bëgg a ñëw ànd ak yow, bu ñuy ñëw di identifier yow, yan charte nga leen di tegal pour ñu ànd ak yow?
Maanaam man pour ànd ak man mën na xaw a jafe. Parce que man li ci njëkk mooy nekkuma ci benn activité. Man lii rek mooy sama activité, mooy di wër di waxtaan ci tawhid, di toj ay xërëm. Léegi nag damaa xamul ban doomu aadama mooy di nga comme ça mu jaral la nga bàyyi sa activité yépp, doo liggéey, doo def dara. Loolu moom xam naa du yomb quoi. Moo tax man moom pour ma am ku ma ci àndal mën na jafe quoi.
Waaw, mais léegi yow
Xanaa lu weesu Modou Ndiaye bi nga xam ne maa ngi moom ñooy ànd, moom tamit ñoo bokk. Am naa beneen waaye Serigne Moo Ndiaye, moom day def activité sax, day ñaw quoi.
Mais lu tax ngeen bañ a liggéey? Lu tax doo liggéey? Parce que l'islam tamit dafa doolee liggéey.
Waaw, dëgg la, mais xam nga Yàlla subhaanahu
Parce que booy wër nii di waaraate ba heure añ jot, nooy def?
Waaw, man moom damay lekk, damay lekk, damay naan ci coobare Yàlla subhaanahu wa taala. Xam nga li Yàlla subhaanahu wa taala di wax suratul Hud rek verset 6: wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi risquha.
Waaw.
Lépp luy dukat ci kaw suuf, Yàlla mooy wërsëgam. Mariam
Waaye nag moom moo ne, waaye nag moom moo ne famshu fi manakibiha.
Loolu am na.
Min rizqihi de.
Waaw, loolu lu wér la.
wër Bi nga war a wër wuti sa wërsëg lekk ko tamit.
Loolu lu am la, lu wër la, mais xam nga soo demee Ali Imran 37.
Waaw.
Mariam yaayu Isa, Maanaam yonent Yàlla Zakariya moo ko doon yar ci mihrab bi. Waaye pourtant ci 37 bi, kullama daxala alayha Zakariya al mihraba wajada indaha rizqa. Qaala ya Maryamu anna laki haza huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashaa bi ghayri hisab. Xam nga soo demee suratu Taha 132, Yàlla subhanahu wa taala doon wax yonent saa sallam: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir alayha la nasaluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Moo tax man sama wërsëg ci Yàllaa ko wax, te Yàlla subhanahu wa taala dina wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuk. Boo wakkiloo ci moom rek na la doy. Man wakkiloo ci moom, moom doy na ma. Man yooyu moom awma jafe-jafe bi sax, dañuy jàppalanteeg sax ay nit ci affaire yooyu. Ci
Léegi yow kon fii mu nekk nii, man sama problème mooy aaya tawakkul yëpp mokkal nga ko, loolu moom d'accord naa ci. Aaya yi nga lim yëpp Yàllaa ko wax. Wane ne nit bu wàkkirloo ci Yàlla, Yàlla mooy yore wërsëgam. Am na sax wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. D'accord, mais loolu du la tere nga yëngu ci dara, du tere ñu ne Mouhamed Diop bu xëyee fee lay xëy liggéey, bu ngoonee mu def nangam. Géy dama juum. Su loolu amul, li may ragal mooy nga añ tey mais bu subaa doo añ de.
Waaw, ñun
wala nga reer tey, bu subaa doo ndékki.
Waaw, dañuy añ. Man nag damay jaay, maa ngi jaayale lem.
Ah, am nga looy jaay?
Waaw, damay jënd ay lem original di ko jaayale.
Di ko jaayaat.
Di ko jaayale quoi, ci jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla def na ñuy jàppalante ak ñoom ci côté di leen consulter ci mbiru seytaan ak yooyu daal. Dañuy jàpp, dañuy jëfandi, dañuy jaay lem ci buntu boobu daal. Waaye même bu dul lem boobu tamit.
Waaw.
Parce que lem boobu sax ba ma ko tàmbalee jaay yàggul.
Yàggul.
Man moom nekkuma nit boo xam ne, parce que Yàlla subhaanahu wa taala bu la xittalee ci biram, maanaam moom Quoi, moo lay yoral boppam quoi.
moo lay yoral boppam.
Te yeneen yi nga gis ni seen activités yu bëri demeewul loolu na, ñeen ñi dañ doon def lii, ñeneen ñi def lii, ñeneen ñi def lii, waaye bu seen dëggi-dëggi programme jotee jot na quoi. Man dama doon def ay activités, mais ba ma xamee ne lii la ma Yàlla xittal, dama bàyyi yooyu yëpp nekk ci mission bi kese daal.
Mais booy toj xërëm dañ lay fay?
Non, bu dee toj xërëm comme di wër di siif nii, waaw, mais bu dee comme lenn mën naa wax tuddee fay, mais du fay comme déplacement. Comme temps wu jullit dafa cher, bu dee nit bëgg na ma déplacer yenn secteurs yu sori yi pour ma dindil ko xërëm, maanaam foog nga sabablu dara daal ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala, parce que bu ñëwee li si njëkk dañ la defal waxtaan, consulter la yaag sa njaboot, ñaanal leen ci buntu seytaane, waxtaan na leen ci côté tawhid, après rajaxel leen xërëm yi daal ci coobare Yàlla. Waaye man Dee man du ma bind, dee amul bind, amul dara, ñaan nii direct ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala daal.
nag da ngay bind dara jox leen. Ah bon?
Waaw, parce que ñaan moo am li Yàlla subhaanahu wa taala di wax 186 suratul Baqara. Yàlla dafa wax yonent saa sallam: fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni xaribun ujibu daawata daai iza daani falyastajibu li wal yuminu bihi laallahum yarsudun. Dafa ne ko sama jaam ñi buñ la laajee wax leen na man ko jege laa, képp ku moo dama lay wuy. Yàlla boo ko ñaanee dalay may, waaye na fekk ne moom nga jël wuy wooteem ànd ak gëm ko, boo ko woowee mu dimbali la. Man li ma fay ñaan rek, damay dem ak Yàlla subhaanahu wa taala ci yéene, parce que suratul Hadid aaya 8 Yàlla day wax naan jiitu na la sa yéene bu dee li ngay yéene lu dëggu la. Man su may ñëw li ci njëkk Yàlla day rati sa bërëb ba. Léegi su ma egsee dama fay ñaan lépp lu xeet ak mbiru seytaane moom dootu fa doxati daal. Léegi nag nit ki bu ñu la defalee orientation, waxtaanal la, parce que mbiru seytaane képp ku muy ñëwal amagoo réseau bu tukkee ci Yàlla, dafay fekk ngay jëfandikoo ay jumtukaayam mu soog a mën a am si yow bunt. Léegi nag boo ñëwee ñu bëgg nga bëgg ñu tojal la sa xërëm, dañ lay waxtaanal carrément nan ngay taxee ba nga xam ne mbiru seytaan dootu la mën a ñëw. Ñu ñaanal la tamit lépp loo xam ne jinne mës na ko def sa yaram ci ay kortok yu mel noonu, Yàlla dindil la ko, après ñu tojal la say xërëm ci kàttanu Yàlla.
Lu tax ngeen ñëw ciblé tawxiid? Ngeen ñëw ne yéen tawxiid ngeen di woote, c'est-à-dire lan la, jullit yi dañ amul tawxiid wala lan la?
Waaw, xam nga boo ñëwee si alxuraan, maanaam jaamu Yàlla bi pour sa programme nangu dëgg-dëgg ci diine, maanaam buntu tawxiid moo ci njëkk, mooy li Yàlla subhaanahu wa taala di wax surat 2 suratul Baqara.
Tawxiid mooy lan?
Mooy wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, mooy ne nañ ko jaamu te buñ ko bokkaale ak dara. Moo tax soo demee suratul Baqara 256, Yàlla subhaanahu wa taala dafa naan laa ikraha fi diini, mu ne xad tabayyana rusdu min al ghayy wa man yakfur bi taaxuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Parce que nit ki sax sa diine balaa moo jàll, maanaam yow fokk nga weddi taaxut ba pare. Donc nit ki bu weddi
taaxut kay, boo nee laa ilaha illa allah, weddi nga taaxut, saxal nga Yàlla.
Waaw kay, laa ilaha illallah maanaam baat bi la boo xam ne baatu dëgg la, mooy dara nekkul lu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Parce que Yàlla sax da koy wax laa ci verset 14 bi, laa ilaha illa ana. Waaw, moom dara nekkul lu dul moom. Fa'buduni, nañ ko jaamu, wa qimi salaata li zikri, ñuy taxaw julli di ko fàttaliku ngir di ko fàttaliku. Inna saata atiyatun akadu ukhfiha li tujza kullu nafsin bima tasa. Bés penc day ñëw, dañ koy nëbb ñenn ci nit ñi. Mais baatu laa ilaha illallah boobu pour nit ki dëggal ko, foog mu taxee dimension verset 5 bi Yàlla di wax fatiha, mooy baatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow rek la ñuy jaamu si yow rek la ñuy sàkku ndimbal. Ni ko nit ki di taxawee nag mooy am ñoo xam dañuy wax iyyaka na'budu, mais iyyaka nasta'in jàllu si ñoom. Ndax lan? Ñenn ñi yor nañ ay xërëm, ñenn ñi yor ay jalang, ñenn ñi yor ay ndombo, ñenn ñi ay fas.
Laar xurafaat, ñenn ñi yokkook ay jinne. Jokkook ay jinne bi nag ay étapes yu bëri la, parce que am na ñu nekk ci centre Roqiya yi dañuy jokkook jinne, ñenn ñi di asra dañuy jokkook ay jinne, ñenn ñi yor ay béjjën dañuy jokkook ay jinne, mooy jalang yi, ñenn ñi yor xamb yi dañuy jokkook ay jinne. Léegi tamit
Ñi def ruqya nu ñuy jokkoo ak jinne yi? Ñoo ñooy woote sunna, wax ne sunna bi mooy dañuy mocc nit ki noonu.
Waaw, li si njëkk mooy alxuraan dàqul jinne. Ñoom dañoo weddi pro, waaw, alxuraan dàqul jinne.
Ñoom yi ñuy jàngal nit ki noonu wax ne ko jinne bi daw na, nga ne dàqu ko.
Alxuraan dàqul, alxuraan du lakk jinne, du dàq jinne. Alxuraan mooy waat nit, mooy waat jinne. Ñun dañoo am cible ci diine islam. Suñu cible mooy centre Roqya yooyu ay caaxaani kese la. Ñun suñu am cible ci diine islam, cible bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy ki Yàlla doon subhaanahu wa taala doon wax suratul Hujurat verset 56 naan inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla subhaanahu wa taala këm julli woon ci moom, dafa am nu mu demee woon ak moom ci situation wu mbiru jinne. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jóge woon Makka di dem Taif. Bi mu jógee Makka di dem Taif, parce que dañ ko sololoon Makka. Bi mu jógee foofu di dem Taif, bi mu jógee waatee Taif, léegi nag mu demoon ci ay nijaayam, ñu boole ko ay dof, ay xale, ñu koy sànni ay xeer. Léegi bi muy ñibbisi mu ngi àndoon ak Zayid sax. Boo demee suratul Hujuraat rek mooy ki Yàlla di wax ci verset 37 bi. Bi nga xam ne bàyyi na soxnaam, Yàlla ne ko yeneen saa sallam mën nga koo jël ci verset 37 bi daal, mu ngi àndoon ak Zayid. Léegi ñu ñëw ba ci yoon bi bat ni naq la. Bi mu ñëwee foofu tombeek fajar jot. Bi fajar jotee yonent bi saa sallam di julli fajar di jàng suratul Rahman, rusul Quran. Rahman mu ngi wàcc Makkatal Mukarrama. Suratul Rahman rek lu yéeme def ci xew sax ndeysaan. Parce que bi mu wàccee Makka, yonent bi saa sallam da doon wax kan moo ko doon jàng publiquement. Yonent bi saa sallam bi mu ne kan moo koy jàng publiquement, Abdullah ibnu Mas'ud mu ne moom mën na koo jàng publiquement. Bi mu koy jàng publiquement ndeysaan, Abu Jahlin fekk ko fa dóor ko ba xar noppam ndeysaan. Affaire bi métti ko, mu dem wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi saa sallam ne ko yaa koy rey. Pour wax la yonent bi saa sallam ni mu amee mayu Yàlla rek. Yonent bi ne ko yow yaa koy rey. Bi ko yonent bi saa sallam di wax yaa koy rey, boobu aaya buy wax ci ay dañuy gàddaay war a jóge Màkk dem Médine ba aari xare di taxaw sax loolu wàccagul. Bi mu ko mbéjee ba mu wax yonent bi saa sallam, yonent bi ne ko yaa koy rey. Ba ni ñu nekkee Màkk ba ni ñu fay jóge, aaya gàddaay wàcc, ñu jóge Màkk dem Médine, jóge Médine war a xare xare Badar. Léegi nag Abu Jahlin ni ko Yàlla nattoo mooy dañoo daje Badrin. Bi ñu dajee Badrin ndeysaan, ñu jékki-jékki rek ñoom seen njëg yi rëcc, ñoom yéefari, ñoom ñu waroon a ñibbi, mu ne déedéet, nañu kampewaat di fecc di wëy. Léegi yeneen arab yi bu ñu leen déggee xam ne ñoom ay jàmbaar lañ, mooy li Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan bataran wari a annaas, ngir réer ngir bëgg nit ñi gis la ndeysaan. Loolu yëpp mu ngi xewoon ci arrahman bi daal, bi ko Abdullah ibnu Mas'ud di jàng ci penc mi. Léegi nag ndeysaan mu toog foofu ba ñu mujj kampe ba xare xare Badar. Ndeysaan bi xare bi jeexee, yéen saa sallam woo Abdullah ibnu Mas'ud ne ko ana Abu Jahlin, demal wër ko. Mu dem wër ko ba gis ko ci blessé yi. Abu Jahlin ne ko ana yenent bi, mu ne ko mu ngi fa. Mu ne ko wax ko tey laa ko mën a gañ. Abdurahman Abdullah ibnu Mas'ud ci la ko rey direct. Léegi bi suratul Rahman boobu noonu, yonent bi saa sallam moom la doon jàng ci batni naq la. Léegi bi mu koy jàng, léegi nag jinne yi ci jamono boobu ko yonent bi saa sallam Yàlla bi mu ko yónnee, maanaam dañoo tëjoon lépp loo xam ne asamaan la, information jinne mënatul yëg pour jëli fa ay information daal ci coobare Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nag bi loolu amee, léegi nag ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk foofu noonu batni naq la di julli fajar di jàng suratul Rahman. Léegi nag Iblis, comme information amatul, Iblis yebal ay yenn kuyu jinne yi pour ñu dem xool lan moo tax ñu tëj buntu asamaan ba information mënatul am. Ñoom jinne yi ñu ñëw foofu noonu fekk ko muy jàng alxuraan. Mooy soo demee suratul Ahqaaf, surat 46, verset 29, 30, 31, wa iz sarafna ilayka nafaran mina jinni yastami'una alquran. Yàlla subhanahu wa taala di expliquer di wax yéen saa sallam fàttalikul bi nga xam ne wàññi naa ay jinne ñu ñëw ci yow fekk la foofu doon déglu alxuraan bi. Ñoom bañ ko dégloo ba yént bi pare, ñoom ñoo dem woote ji seen dëkk ne déglu nañ alxuraan bu jéemee mu ngi jógee ci ki gëm. Léegi jinne ak nit noonu lay demee. Yéen saa sallam musul communiquer ak ay jinne pour tuubal leen. Noonu la demee ci étape boobu. Léegi nag yént bi lan moo ko xamal Léegi nag boo demee ci état bu centre yi, ñoom dañ naan dañuy jàng alxuraan pour lakk jinne, pour tuubloo ko.
jinne yi?
Te yenent bi ay jinne dañ ko yëddu dégg alxuraan bu muy jàng mën a tuub. Naa qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bi. Jeex na.
Walan nushrika
bi rabbina ahadan. Boobu sax mu ngi nekk surat 72, ñooy suratul jinni. Parce que après Yàlla moo wàcce waat loolu sax di ko xamal ne bi ngay jàng fee ay jinne yëddu nañ la ba tuub dem woote ci seen dëkk. Yenent bi sax yëgu ko.
Léegi nag mocc bi ñuy mocc naan dañuy lakk jinne
jinne, alxuraan lakkul jinne, lakkul nit, mooy waar nit, mooy waar jinne.
Mais peut-être jinne bi yéefar la moo tax ñu bëgg ko.
Jinne yi ay yéefar lañu woon, ñoom dañoo tuub ne dañuy woote ci seen dëkk ba pare bañ demee ñoo wax seen waa, ñoom ñoo tuubal. Gis nga jinne mooy tuubal jinne, nit mooy tuubal nit.
Loolu weddi Alxuraan la, mbiru sant Roqaya nii weddi programme yonent bi.
Mais nit mën na tuubal jinne xanaa?
Li ci Nit bu doon tuubal jinne day commencé ci yonent bi salaam, mais ka Yàlla yónni woon ay jinne tuub nañ ci moom sax te yëguñu ko.
bu ko jinne bi gisee topp ko nag.
Man nag benn repère laa am, man mooy sama turandoo. Du nit a may jàngal leneen ci jamono ma lay déglu.
Maanaam jinne yooyu bi ñuy ñëw di gëm yonent bi.
Waaw kay, suratul Ahqaaf verset 29, 30, 31, ñoom dañ ko fekk muy jàng alxuraanu fajar rek. Lañ doon wër ci àdduna bi mooy lu tax mënatuñ yéeg, parce que ba Yàlla yónnee yonent saa sallam dafa tëj buntu asamaan. Jinne bu yéegati dañ lay dóor jumu safara nga daanu, parce que ñoom dañ doon uti ay information di ko jox seen awliya yi daal.
Anna lamasna
sama fa wajadna alayha xarsan sadidan wa shu'uban. Jeex na. Léegi nag dimension boobu ci la Yàlla subhanahu wa taala tëj buntu asamaan, information amatul. Ñaareel bi mooy bu doon Alxuraan day lakk jinne, jinne énergie la. Léegi jinne na, xam nga jinne mën na dugg nit, parce que yéen saa sam dex naa asheytaanu yajri min ibni aadama majra dammi, day dugg sa yaram di daw ci sa yaram comme deret ni muy circuler sa yaram. Léegi jinne énergie la, ñu ne Alxuraan da koy lakk. Léegi Mouhamed Gueye jinne daane ko, seen waa kër war ko yenu indi ko ci centre Roqaya bi. Jinne bi mën naa dugg Mouhamed, kenn du ko gis, mu mën a génn, kenn du ko gis. Jinne bi ñàkk fu la toog ci yaramu Mouhamed, ñu yenu ko indi ko centre bi ñuy jàng Alxuraan, mu naan da koy lakk. Jinne bi toog di ko nangu. Ñoom jinne yi ñoo leen di fooyee te xamuñu ko.
Bon, léegi
Non seulement agresseur bu dugg bureau commandant dafa agressé, ñoom dañ naan dañuy faj jinne, te jinne yi dañuy daan nit ñi seen kanam. Boo fa duggee dañuy fëla fëla mi. Loolu ay caaxaan la. Boo demee ci côté asrar bi tamit loolu dafay am ci yeneen turux yi. Boo demee ci côté jalan yi dafay am yeneen secteur yooyu yëpp. Du programme boo xam ne mbiru Yàlla subhanahu wa taala la dal, parce que diine islam du demee noonu.
Ok, léegi yow kon su ma déggee wax bi mooy jinne moom du am relation ak nit.
Jinne ni muy amee relation ak nit mooy da lay yëddu comme ni ñu yëdde woon yéen ba tuub si ñoom, parce que doomu aadama mooy sangu jinne. Moom la Yàlla waxoon ne inni jaa'iluka fil ardi xalifa, yow laa wàcce ci kaw suuf nga représenté ma. Léegi comme nit mooy sangu jinne, nit ku positif ci digganteem ak boromam, jinne yi mën nañ laa yëddu ba tuub dem jàngale ci seen dëkk wala ñu dem.
Mais duñu am ak yow relation.
Lu ñu am ak yow relation comme nañ Jaara woon ak yenente bi rek.
Non, ngay wax ak ñoom laa wax, ngay wax ñu lay tontu, ngeen di ami relation, léeg-léeg nga sant leen dara, léeg-léeg ñu sant la dara, loolu mënut a nekk nga foofu.
Bu dee ki ànd ak Yàlla dëgg, état boobu moom du ci nekk, parce que moom royuwaay la am.
Non, xam naa, c'est-à-dire même yow bu fekkee, même bu dee am nga cër ci Yàlla, jinne yi gis la nga sell, nga yiw, ñu bëgg la, di la fréquenter, mais du ñàkk léeg-léeg kay ñoom ñu feeñu la, am lu ñu jëflanteeg yow. Wala yow nga jékki saa yi feeñu le, bon, buñ la feeñoo nga wax leen dara pour ñu def ko wala.
Léegi ñaar ñi ñooyam, ah. Mooy nitu Muslim ak jinne Muslim ñooyam. Ñoom duñ soxlawante quoi, kenn ku nekk, parce que Yàlla dafa def ñii monde visible, def ñii monde invisible. Gis nga nañu na mu uppee woon yéen saa sallam ne ay jinne tuub nañ ko, nga xam ne bu Yàlla wàccewuloon Alxuraan waxu ko sax du ko xam. Yow mi nekk ci étape bu positif bi, bu la ay jinne yëddoo keroog ba tuub ci yow, keroog yow man xam nga koy xamaat. Parce que
nag nit mën na góorgóorlu ba yegg ci monde invisible bi. Maanaam li ñuy tuddee xëyb. Nit war na mën a góorgóorlu ba mën a yëg monde invisible xanaa.
Pour di dund foofu wala?
Non, pas di fa dund, mais di mën a communiquer ak ña fa nekk.
Waaw, bu dee monde invisible, maanaam bu dee jinne Muslim amul soxla ci muslimu nit, bu dee muslimu nit amul soxla ci jinne.
Mais ñoom ñaar mënuñu def complémentarité.
Déedéet, kenn
ku ne léeg-léeg jinne du soxla nit.
Bu dee jinne boo xam ne day soxla nit, jinne shayatin lay nekk.
Mooy bii fàdd nit ki.
Waaw, mooy ñi Yàlla di wax 102 Baqara, ki lay agressé ak ki nga xam ne da ngay am pacte ak moom. Dafa am ñoo xam ne dañuy am pacte spécialement ànd ak jinne, jël ci seen responsabilité. Am koo xam ne jinne moo koy gis agressé ko, am koo xam ne dañ koy njabar boole kook jinne. Bu dee jinne shayatin moom mën na am soxla ci nit, waaye nag fépp fu mu amee soxla ba am pare pour rencontrer ak ay nit, maanaam pacte la boo xam ne da nga koy signante ak moom, bu jaay ëllëgam nga jaay sa ëllëg, yéen ñaar nga ànd. Mais bu dee julee Muslim ak nitu Muslim ñooyam, ñoom duñ communiquer sax.
Waaw, mais c'est comme jinne bu bon ak jullit bu bon mën nañu signer ay pacte di def lu bon. Mais loolu kay logique pour logique. Mooy jinne bu baax waroon na mën a signer ak jullit bu baax pacte, ñu ànd di def lu baax.
Léegi nag bu dee jullit bu baax, gis nga ne may maanoo ci côté Yàlla subhanahu wa taala, ciblé boromam kese. Jinne bu baax tamit noonu lay mel. Ñoom ñaar jikko ñoo ko bokk, bind rek la ñu wute. Jinne bu baax amul soxla ci nit, nit ku baax amul soxla ci jinne.
Non, xaaral sëñ Mouhamed Gueye. Léegi man en tant que jullit nit, su ma gisee nit ku baax ku yiw, man dinaa am intérêt ci kooku parce que damay bëgg ku ma gën a baax may dolliku ci moom. Mais jinne doomu aadama war na ko mën a gën a baax.
Waaw kay, loolu moo
Doomu aadama jinne mën na ko gën a baax.
Lu wër sax.
Ci yiw daal.
Lu wër.
Mais ñoom ñaar bu ñu àndoon complémentarité lay doon. Léeg-léeg am lu la jinne ji mën a jëriñ.
Ci lan?
Baax.
Ci lan? Ci lu mel Léegi nag bu dee xam-xam, nit ak jinne ñoo ci yem, Yàlla moo leen ci mën a jëriñ.
ci xam-xam.
Taqullaha wa yuallimukumullah.
Mais duñ tolloo xam-xam. Nga foog ni jinne mënul ëpp xam-xam ab doomu aadama?
Doomu aadama.
Pas doomu aadama yëpp, pas généralisé.
Waaw, doomu aadama, jinne.
Waaw, dana am ci jinne yi ñu ëpp xam-xam doomu aadama.
Waaw.
Am ci doomu aadama yi ñu mën a ëpp xam-xam jinne.
Jinne, noonu la rek.
Mais su boobaa essence bi bu amee, nit war na mën a jàngal jinne bu ko ëppee xam-xam.
Waaw. Bu dee jinne.
Jinne jàngal doomu aadama bu ko ëppee xam-xam.
Xam nga dafa am mbiru jinne nu muy demee. Xam nga jinne li si njëkk énergie la. Gis nga jinne souvent bu lay feeñu nii dëgg-dëgg, dafay nekk jinne shayatin. Lu ci ëpp bu ñuy feeñ nit pour pare pour jommal ko la. Jinne ñett ñi ñoo koy gis. Mooy ki Yàlla woon jinne mën na gis jinne quoi, ci dimension bi muy liggéeyee. Ki wirdi jinne ba jinne ñëw mën na gis jinne, mooy ñi am pacte ak jinne. Ki jinne jommal mën na gis jinne. Léegi nag bu dee jinne muslim moom dadul nekk ci jumtukaayu pare pour wala boppam, moom jaamu Yàlla lay tal. Comme yow nit ki ni ngay jaamoo Yàlla, nga xam ne yow monde boobu nekkoo ci du leen lu
C'est que man fii rek laa amee problème. Man awma problème mu jinne seytaan jaxasoog doomu aadama ñu signé ay pacte ak yooyu yëpp mën na nekk, d'accord. Mais fi ma la mënul déggee mooy jinne ji baax nekk jullit, amul soxla ak relation ci doomu aadama bi nga xam ne jullit la. Foofu laa amee problème, parce que dama jàpp ne man mbaax gi du doy.
Waaw.
Maanaam jullit bi amul lenn lu ko déranger mu jaxasoo ku baax, complémentarité di am seen diggante. Léeg-léeg benn ngeen yokkante ci xam-xam, wala ngeen yokkante ci jikko yu rafet, wala ngeen yokkante ci xëy na information, wala sax boog kaaraange ak ya ca aju. Mais jàpp naa ne jinne bi lu mu jaamu jaamu, mi ngi mel ni man ma toog ci àddina, ma ne la man daal su ma xasee nekk jullit di jaamu Yàlla, man aw ma soxla ci nit quoi, bugguma xam Mouhamed Gueye, bugguma xam Chouaïbou Diop, bugguma xam Bassane, man naa nekk sama coin di jaamu Yàlla. Mais jàpp naa ne dëgg la, maa ngi jaamu Yàlla, def sama farata yi. Mais man sama jaamu Yàlla yàqaluma ma am relation ak doomu aadama bu yiw bu baax. Soo baaxul mën naa xam fu ma yem, mais su ma gisee ne ku baax la, yàqaluma dara, te relation bés dina ñëw mu mës maa jëriñ dara loo xam ne fooguma ko woon.
Gis nga lii ngay wax nii, bu amoon njëriñ, Yàlla du ñu def monde visible, def leen monde invisible.
Waaw.
Te bu amoon njëriñ tamit, Yàlla ci yonent bi la koy commencé, après mu egg si ñun.
Mais yonent bi, lu tax jinne yi daan ñëw di déglu alxuraan bi comme ni nga ko
Jeex na, parce que ñoom dañ doon wër lan moo tax amatuñ information pour mën a yéeg. Te Yàlla subhaanahu wa taala ci nit ak ci jinne la ko yónni woon.
Léegi bi ñu xasee gëm Yàlla.
Deex na, dañoo dem seen dëkk dem woote ji. Léegi jinne yu tuuboon ci jamono boobu ñoo tuubal yeneen jinne yëpp. Te yonent bi bu Yàlla wàccewul woon alxuraan sax pour xamal ko ko, du ko xam.
Léegi.
Léegi lañ ñëwaat ci jamono rek, ay nit dëgër fit, dëgër fit bu toll ni naan tuubal jinneeg génnal fii, jaaral fii, bàyyil kii. Loolu léegi la rek.
Léegi lu tax yonti Yàlla Suleymaan amoon ay jinne?
Waaw kay, xam nga charia yi bokkul quoi. Yonent yi tawxiid lañ bokkoon, mais charia dañ cee wuute. Xam nga boo ñëwee ci yonent papa yonent Yàlla Yuusuf, comprendre, Yanqub amoon na pourtant ñaari soxna yoo xam ne ñoo bokkoon ndey ak baay.
Ah d'accord.
Jeex na, islam noonu la quoi, benn bu nekk day man
Mais maa ngi waxee ci relation amoon na entre yonti Yàlla Suleymaan ak ay jinne bañ di ko liggéeyal, te loolu texte la alquran.
Moom laa wax, parce que moo ñaanoon Yàlla subhaanahu wa taala: rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di. Yàlla may ko loolu noonu. Bu dul tos ye Suleymaan mbiram nekkuloon sax ay nit ak jinne ak yeneen ak yeneen. Loolu programme Yàlla subhaanahu wa taala ci moom la quoi. Léegi boo ñëwee ci côté yent bi, après yent bi Yàlla dafa ak moom nii les monde Souleymane la ak ñoom àndaloon.
Léegi D'accord naa, monde Souleymane la, mais nag mën nañ ci jàngee ne ndeke nit ak jinne mën nañ am relation.
Ah, Yàlla mayoon na ko Souleymane de. Bu doon day dagan ci côté yenent bi.
Merci beaucoup.
Bu doon day dagan ci côté yenent bi, Yàlla dinañu indiwalaat exemplaire bi quoi.
Waaw. Non, kon da nga jàpp ne dafa war a araam. Araam diis na de.
Ah, maanaam Logiqueul sax nit doomu aadama di wax ak jinne, parce que suñu yenent ba Yàlla yónni woon nekk foon di wax ak ay jinne naan dama leen tuubal ak déedéet.
Waaw.
Alxuraan dafa détaillé lépp.
Waaw, mais bu ngeen waxul bàkkaar, bu ngeen waxul bàkkaar kay, sëñ Mama, c'est que man li ma problème bi mooy dafa mel ni yontu Yàlla Suleymaan dafa leeral ka ne histoire am dafa leeral ne relation mën na am entre nit ak jinne. Relation mën na am ba yegg ci sax doomu aadama mën na dem ba yilif jinne.
Non, loolu kay programme Yàlla la.
Ah, léegi nag relation boobu.
La lay won ne foofu rek, foofu comme côté Souleymane nii nii nii.
Waaw.
Yàlla subhaanahu wa taala ma ngi fay jàngale ne doomu aadama bi ànd ak Yàlla du moroomu sax jinne bay am si moom bay soxla si jinne.
Merci beaucoup.
Mooy xam nga lan moo koy wane? Mooy yonent Yàlla Souleymane ci jamonoom dafa am benn buur bu jigéen bu ñuy wax Balxiis bu mu bokkoon ak jamono. Léegi yonent Yàlla Souleymane dafa amoon benn picc tamit bu ñuy wax Hudhud. Dafa mosoon tardé, musul ñëw. Bi mu yéexee ñëw, Souleymane bi mu ñëwee expliqué Souleymane Balxiis bi mu gis ak nangam nangam affaire yooyu.
Léegi yonent Yàlla Suleymaan bi ko Hudhud expliqué affaire Barxiis, mu bindal ko benn lettre, innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim, jox ko mu sànni ko ci dëkk, mu convoqué Balxiis mu ñëw. Bi desul lu dul pour buur bu jigéen bi ñëw, mu ne ay su munoon jot ci séesam ba. Xam nga Suleymaan da koo wax, moo tax nit ak jinne mën koo dégg.
Lu aha, dëgg la.
Léegi qaala ifritun minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqaamik. Moom mu ne mën na koo indi, ifrit ci jinne yi la. Mu ne mën na koo indi balaa ñuy jógee ci place bi.
Dëgg la.
Xam nga kan moo defoon tasarruf boobu noonu? Kooku nit la, Asif Ibnu Barxiya moo defoon tasarruf bi, jëlee lalu Balxiis bi Saba, indi ko Xudsi kanisatu Suleymaan, diggante bi 1200 kilomètres la.
Kon doole jinne bi
moom bañ ko laajee doomu aadama bi ànd ak Yàlla subhaanahu wa taala moo ëpp doole jinne, parce que moom Yàlla da koy wuyu si kun fa yakun. Gisoo moom bañ ko laajee, falammaa ra'aahu mustaqiran qaala haza min fadli rabbi, dafa ne lii ci ngëneelu borom bi la. Ki ànd ak Yàlla dëgg, wallaahi du moromu jinne, amul soxla sax si jinne.
D'accord.
Waaw, loolu la quoi.
D'accord. Man mën naa jàpp ne mën na bañ a am soxla ci moom tout le temps. Mais jàpp naa ne bés mën na ñëw nga am ak moom relation comme ni ki jubul ni mu mën a signé ak moom ay pacte, di def lu bon, di def ay xërëm, di jaxase ay nit. Man jàpp naa ne amul woon benn gàllankoor nit mën a xamanteeg jinne ci cause bu baax, ñuy séq ay jàmm, muy xam lay xew foofa, jinne bi di ko xamal, kii tamit di ko xamal lii xew fii, même su fekkee ñoom am na lu ñu xam ci ñun lu baree baree bare, loo xam ne même soo ko waxul, ñoom ñu ngi ñuy fréquenté, ñun ñoo leen gisul. Comme ni ko Alquran waxee, wala boog ñi ëpp ci ñun ñoo leen gisul. Ñu ko sànq, am na koo xam ne Yàlla moo ko baaxee, deful benn effort, Yàlla xamale ko ay jinne. Am koo xam ne moo dem di tëpp tëppal, di defi ay lawraatam, di wirde ay turu jinne, xëy na ba gisanteeg ñoom. Conséquences yi cay xew après mi ngi noonu. Ñu bëri am na ñu ci jaaree leneen dal leen ci. Am ñoo xam ne affaire u xërëm lañ ci duggee. Yàlla rek a xam. Bon, mais li ëpp solo mooy jinne lu am la, nit lu am la. Histoire wane woon na ne relation amoon na jamono yonent Yàlla Suleymaan. Man gis naa ne yéen seen pensée mooy gis ngeen ne relation boobu jeex na. Depuis yonent sallallahu alayhi wa sallam nit mënul am ak relation jinne ci lu baax. Yéen daal yow jàpp ngeen ne ñi jubadi ñoo koy utiliser, di def ak ñoom ay pacte, di signer xërëm. Te man jàpp naa ne ñu bëri ci jullit yi ñoom ba léegi dañ jàpp ne relation am na ci ñu baax ñi, mën na nekk nangam nangam.
Xam nga ñun dañoo am guide.
Waaw.
Suñ guide dafa amoon guide.
Waaw, seen guide mooy?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, ok.
Ñun jullit yi quoi. Suñ guide dafa amoon guide. Boo nee suratul Kahfi, mooy surat 18 quoi, verset 26, yaa subhaanahu wa taala dafa waxoon, verset 27 quoi. Yaa subhaanahu wa taala dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: watlu ma uhiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubaddila li kalimatihi walan tajida min dunihi multahada. Na nga topp li nga xam ne moom lañ la wax yu mu tukkee ci sa téere borom, walis loolu doo gis li ko leneen lu ko gën. Maanaam na nga, parce que say waxu borom kenn mënu koo changé, te walis loolu doo gis leneen lu ko gën.
Loolu dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toppoon programme Yàlla. Ñun Yàlla dañoo toppaloo yonent bi, déglu loolu ñu ko ci programme bi. Xam nga ndax lan? Boo dee surat 53, suratu Najmi, ci 2 bi ak 3 bi, yaa subhaanahu wa taala def naa: wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lu mu wax rek Yàlla moo ko wax yow. Moom moomu nag gis nga bu ay jokkoog jinneeg ay affaires yooyu bu daganoon, moom dañu koy wax avant, parce que diine islam.
Mais histoire dafa wane ne moom jinne daan nañ ko topp.
Waaw, loolu Yàlla moo ko wax. Léegi nag moo tax ma ne la nit ku positif ci sa dund, maanaam ay jinne mën nañ la di yëddu ba tuub si yow, ba jàngale ci seen dëkk, mais yow man xeyam nga koy yëg. Parce que di la dégloog yëpp, te day am sax.
booy def jataay ñu ñëw di la fréquenté, Toog ak yow, di la topp, di la sopp.
Sooy waxtaan ci tawhid da ngay xam ne loolu day am sax, parce que nit ak jinne ñoo lay déglu. Képp kuy wax ci message yu Yàlla subhaanahu wa taala.
Yow est-ce que léeg-léeg nga yëg gaa yi di la déglu?
Maanaam képp kuy wax ci message yu Yàlla, nit ak jinne ñoo lay déglu. Léegi nag nit ak jinne ñoo lay déglu, nit ak jinne la Yàlla di gindi.
Mais jinne bi lu tax muy tuub ci yow te du la bàyyi xel quoi, du la won ne la maa ngi tuub ci yow, du doo nekk sëriñam? Lu tax jinne du am sëriñ?
Ah, parce que ay mbiru sëriñ ak yooyu moom, ma anzalallahu bihaa min sultaan, du santaane Yàlla quoi. Sëriñ pour lan?
Ah, sëriñ amul.
Ah, sëriñ pour lu nit di doyee nekk sëriñ?
Waaw, mais
ak kan mooy nangoo nekk taalibe? Dafa am ñu ñëw ci àdduna pare pour nekk ay téléspectateur. Kuy ñëw ci àdduna koy da nga war a nekk acteur, mais waroo ñëw pour nekk téléspectateur.
Mais loo doonul taalibeem doo doon sëriñam.
Léegi nag mbiru
sëriñ mooy sa guide.
Léegi
taalibe mooy kiy sàkku li guide bi yor pour am ko, loolu rek la baat bi di tekki.
Léegi bu doon mbiru sëriñ day dagan ci jaam ñi.
Waaw.
Kenn ku nekk na nga dem ci sa papa wala sa yaay mu nekk sa sëriñ.
Non, bu sa papa jàngul nu muy nekkee sëriñ?
Léegi nag ñii ñuy topp nii toppee wuñ leen pour jàng. Bu dee mbiru sëriñ ñi ngay gis ñuy topp nii, seen sëriñ jàngaluñ leen de. Amoo kenn koy gis koo xam ne dafa topp sëriñ naan sëriñ bi da koy jàngal, déedéet. ñii di
Non, am na, da nga naan daa am ñuy topp sëriñ te xëy na toppee wuñu leen ne dañ may jàngal.
Maanaam ñu maanaam yow
ñaata nga gis ñu dem jaar ci ay loxo sëriñ, ñu jàngal leen, yar leen, def ci ñoom xam-xam.
Maa ngi waxee réalité Sénégal ci côté ni ñu woowee sëriñ ak taalibe.
Mosoo gis benn sëriñ boo xam ne day toog nii naan day jàngal ay taalibe. Kenn daal laa xam ne gis naa ko quoi, wa ma shahidna illa bi ma alimna. Man damaa bëgg maam Alaaji Malick. Saa yu ma demee secteur ay côté Tivaouane nii quoi, wala yeneen secteurs yi sax, su ma fa amee malade quoi, damay jaar côté xabroom ñaanal ko nii daal Tivaouane. Léegi nag mës naa dugg ci xab Tivaouane quoi, si jumaa bi. May dem pour dem si xabru maam Alaaji Malick. Ma daje kii nu mu tudd, Njool Fuuta.
Sëñ Mbay Abdou.
Waaw, Njool Fuuta. Léegi ba ma ko gisee, ma ne ma laaj ko booy quoi, ñu ne ma ne kii kala, ñu ne ma moom mooy Njool Fuuta.
Mu ne ca daara.
Ñu ne ma moom mooy jàngale fii.
Loolu dëgg la.
Léegi nag bu dee baat boobu mën nañ jàpp, parce que xam na ndax lan. Bu dee comme ci côté boobu noonu, si baatu sëriñ. Mooy ki lay sas sa njëriñ ca jamono ba mu lay sas sa njëriñ quoi. Te nit ki bu nekkee noppee di la sas sa njëriñ, nekkatul sa sëriñ. Mais comme ni gars yi di def nii, topp nit, toog ci kaw, toog ci suuf, yëkkati xaalis jox ak yooyu noonu, ñu ne sëriñ. Loolu moom du diine islam. Parce que ka Yàlla yónni woon sax, moom ak ay saxaabaam musuñu woote woo sëriñ ak taalibe, amuloon toog ci kaw, toog ci suuf quoi.
Mais yonent bi ni ko saaba yi doon def raw na loolu de.
Waaw, maanaam moom la
sallallahu alayhi wa sallam, saaba yi dañ daan nërëm nërëm yi ci kanamam.
Maanaam digganteem ak ñoom. Amuloon sëriñ ak taalibe. Yonent bi dafa tàggatoon saxaaba yi, saxaaba yi nekkuñ ci dimension yi gars yi nekk de. Saxaaba yi Maanaam yaqin pur, ñooñ tawhid lañ doon dund.
yaqin jàngal, n'est-ce pas?
Kuy dund tawhid dëgg du topp moromu nitam, comme di sukkal nit, di raamal nit. Loolu kuy dund tawhid du ko def. Ku am Yàlla dëgg, doo sukkal nit, doo raamal nit. Boo yëkkatee xaalis di ko jox tamit, ña Yàlla wax ne nañ leen ko jox, nga koy jox.
Mooy amee sëriñ bi mën naa
innama sadaqatu lil fuqara. Déedéet, sëriñ yi ngay gis nii xaaj bi yëpp am nañu ay oto, ay kër yu rafet, ay soxna yu rafet. Sarax dafa am ku ko yeeyoo, mooy pauvre yi, ñu ñàkk.
Déet, mën naa bañ a nekk sarax, na nekk hadiya.
Hadiya mooy?
Hadiya ak sarax du benn.
Lan mooy hadiya?
Hadiya mooy cadeau. Maanaam li nga xam ne yow kii nga koy jox, joxoo ko ko parce que da ngaa gis ne dafa ñàkk, mais da nga kontaan ci moom, gis taxawaayam ci lislaam ak njàngaleem, xam-xamam, ni muy defaree nit ñi, nga ñëw yëkkati loolu.
Imaam, loolu défendre ko day jafe de. Yow ñi ngay gis ñu lay jox xaalis yëpp, amul koo ciy gis muy toog naan Yàlla nee na.
Yonent daawuñu ko jox alal nga foog.
Dama ne ñi ngay gis laa ñu leen di jox xaalis nii.
Waaw.
Kan nga ci gis muy toog, ñi ciy toog ci télé naan Yàlla nee na, dañ leen di compter.
Waaw.
Ñëpp seen ruq rek la ñuy toog, nit ñi fekk leen fa di leen. Léegi nag xaalis boobu dafa am ñu ko yeeyoo ci jullit yi.
Mooy ñan? Ñu ñàkk ñi.
Waaw kay, Yàlla dafa am ñum cité.
daan nañ ko jox alal muy jël.
Yàlla dafa am ñum cité. Déedéet, yonent bi kay moo doon joxe.
Mais daan nañ ko jox tamit.
Waaw, xam nga jox bi mooy participer ci ay mbiru xare.
Waaw.
Loolu bokkul ak yii de.
Non, même bu dul mbiru xare. Nit daan na ñëw fekk ka mu toog, mu yëkkati dara jox ko ko hadiya.
Mu jox ko ko adiya.
Moo xam lu ñuy lekk la wala alal la.
Yooyu am na dalil.
Bilaal Ibnu Rabah daawul ñëw di ko jox dara.
Waaw, mën na nekk de, waaye yonent bi saa sallam daal, li ma xam man ba xam ko, mooy ne lépp lu mu amoon, moom moo ko doon partagé ak jaamu Yàlla yi. Waaye yonent bi même buñ ko joxoon, est-ce que dafa war a tax ñu jox ñii? Yonent bi du ñii de. Yonent bi kenn la ko, yonent bi bokkul ak gaa yi nii sax. Maanaam ci islam ci boppam moo amul ay toog ñu lay jox, loolu amul ci diine islam quoi, bu dee diine islam rek.
Waaw, mais ki lay jox di la jox ak xol bu sedd guy.
Waa kay.
Parce que da ngaa def ci moom xam-xam. Yow xam nga tey ki nga jàngal, yee ko.
Lii ngay wax nii lu wër la, lu mën a nekk la.
Loolu laa bëgg a wax, maanaam tey sëriñ dëgg la nag, Sénégal boo ne sëriñ, dañuy tànn fi sooxe yi nekk, teg ko ci taabal ji. Ñëpp xam nañ ne mbiru sëriñ am na sooxe ci réew mi. Am na ñoo xam ne li ñuy woote maa ak ñoom ñoo yem. Dañoo ëpp fit kese. Mais du xam-xam, du ak njub, du leneen. Mais noonu la amee ñoo xam ne dañoo am xam-xam, sell, yiiw, di jaamu Yàlla, di gindi ay nit, fekkoon leen ci ak riir, teg leen ci siraatal mustaqim, ñuy jaamu Yàlla, bàyyi tappale, bàyyi lépp lu bon. Mais kooku sëriñ bi gis ne sëriñ bi fii mu ma jëlee ak fii mu ma indi moo gën. Kooku léeg-léeg mu liggéey wàcc ñëw yëkkati dara, xool sëriñ bi ne xaaral ma jëndal ko ceeb wala diw, dimbali ko ci daara ji. Sëriñ bi loolu.
Xam nga lii exemplaire bu baax la. Yow li nga wax ni du mbiru sëriñ, yow li nga wax ni mbiru ustaas ak taalibe la quoi.
Waaw, mais ustaas ak sëriñ
Exemplaire bu li ngay wax nii, même ku dul ki nga xam ne sax dañ koo jàngal. Dafa war ci képp sax koo xam ne Yàlla mu ngi lay dimbali, nga fekk nit ku mel nii ngay wax yow, koo xam ne day gis ay jaamu Yàlla, mu waxtaan ak ñoom ba Yàlla gindi leen, day fekk sax day loolu da ciy baax sax ñu jàppalante ak moom ci buntu boobu noonu quoi.
Kay, mais côté boobu rek la ñuy waxee, c'est que nag foog ñu xam ne.
Imaam, xam nga li may wax de, man toog yaa gën a xam ne Man toog muy dox yi laa wax de.
Sëriñ bii ñuy jox tey. Ah non. Sëriñ bii ñuy jox tey, xëyul xëy yor alal.
Ñii toog nii.
Dafa xëyoon doon ko ñàkk, di toog ci mbaar, di toog ci suuf, di sol yëre yu sonn, di jàngale. Liggéeyul dara, wala boog ay tool la yore di liggéey. Ñamu doon jàngal Dem ba gimmee fa ci xam-xam, yëg ne kii fi mu ñu teg siraatal mustaqim, Yàlla ubbi ñooñu ñu am. Ñooñu ñëw ne kii duñ ko seetaan mu ne ci condition yooyu. Di jël seen alal di fa def.
Waaw, jeex na. Loolu baax na.
Mais looloo indi barke bi.
Mooy lu xew Kokki rek.
Waa, gis nga.
Lu yeex na loolu nag. Mbiru jàngale ak taalibe mu, loolu mbiru jàngale la quoi, daara la.
Léegi nag Ah, mais sëriñ la ah.
Waaw, maanaam Moom laa lay wax, maanaam moo tax ma ne la bu dee baat bi dañ koy dugal foofu ci mbiru sëriñ.
sëriñ Kokki ngay dégg. Waaw.
Mooy ki lay sas sa njëriñ ca jamono ba mu lay sas sa njëriñ. Te nit ki bu noppee di la sas sa njëriñ nekkatul sëriñ. Mais man fi may waxee exemplaire comme ñi toog ci réew mi woote yenn affaires yi, toog ne ay sëriñ lañ, ay nit di ñëw ñu naan ay kii sama taalibe la, kii sama lii la, sama bëkk nekk, sama nangam nangam, loolu amul ci diine.
Léegi bu mais nag attention
Non seulement non seulement gis nga doyatal sa bopp. Mënul weesu ñëw nit ñëw ci àdduna pour nekk téléspectateur. Nit boo ñëwee ci àdduna da nga war a nekk acteur.
Non, taalibe ak téléspectateur du benn.
Téléspectateur mënul weesu loolu noonu.
Non, xam nga téléspectateur moom daa toog di seetaan.
Moom mooy ñi mooy ñi naan ay taalibe lañ nag.
Mais taalibe Non, xaaral, baatu taalibe xam lu muy teg da taalibe mooy koo xam ne dafa ñëw di sàkku. Xam nga kiy wut, kooku am na yitte.
Léegi nag bu dee ñii
Ab taalibu mooy kii ñëw di wut si xam-xam wala muy wut si ya, ça dépend li muy wut si rek. Mais ab taalibi moom dafa leer nañ, mooy kii ñëwul fas yéene tëdd di nelaw, moom dafa ñëw pour wut. Kooku kay am na am na ndam te ku wut di nga am de, incha Allah, man jadda wajad.
C'est Oustaz, Yow da ngay xaw a dafa am ñaar yooyu xaw a jaawale quoi.
Waaw, bismillah.
Suñu kii bi. Te buñ pointé fii dañ fi tardé.
Waaw, léegi fii mën nañu jàll. Xam nga léegi lan laa d'accord.
Incha Allah.
Dafa am lu ñuy tuddee sëriñ ci réew mi. Te loolu du ak cëriñ.
Jeex na.
Nangu nañ ko.
Man boobu laay wax nag.
D'accord.
Mais kanta kuy jàngale alxuraan nangam nangam. Man sama papa muallimul xuraan
Voilà. Léegi nag dafa bëri ñoo xam ne dañuy jël ñi nga xam ne dañu ne ci ay caaxaan, tuddee ko ak cëriñ. Ñu généraliser ko ba dàq ak cëriñ na amul. Or que am ñoo xam ne li ñuy tuddee ak cëriñ te mu authentique, ñoom ba léegi ña nga ca.
Léegi nag moo tax
Te mooy jàngal nit, yar nit, jubbanti nit, teg ko ci siraatal mustaqim. Am keneen ku toog fee di nax ay nit. ñu boole ko kooku yëpp.
Jeex na.
Man nag loolu rek laa d'accord.
Boobu laay wax nag.
Ah, kon baax na.
Léegi ñaari facette yooyu la quoi.
Alhamdulilah. Kon daal sëriñ dafa war a yor melokaanu sëriñ.
Jeex na, kuy jàngale.
Te mooy di jàngale, di yar nit ñi, di leen yee, di leen teg ci siraatal mustaqim.
Waaw. Jeex na. Waaw.
Loolu d'accord nañ.
Njool Fuuta daal xaw ma Njool Fuuta.
Waaw, Njool Fuuta.
Boo demee Tiwaawan.
Sëñ Abdou moom ma nga ca daal.
Mooy jàngale si laa lii maa ko fekkee du ay nettali.
Non, man gis naa ko sax.
Xam nga man kenn feesul sama bët.
Waaye nag am na ñeneen ñu def comme loolu te gisuñu leen nag.
Man yeneen bi am Am na kay.
Voilà, am na ñeneen ñu yor daara ci seen kër yi.
Du jeex, du xaaj.
Voilà, mu ngoog.
Mais dama mën a maanaam pour ma joxe exemple ci moom. Et puis même moom da nga koy gis ci penc mi sax muy jàngale quoi.
Non, moom moom dafa leer.
Loolu la quoi, foofu Foofu laay
Maanaam loolu moom ñëpp dañ ko gis mu ne fang. Léeg-léeg sax xale yi dem jël ko photo dugal ci, léeg-léeg nga gis ko nii muy téyel boppam.
Man kenn expliqué moon maa dem Tiwaawan Man gis ko nii sam bopp.
di déglu ñuy tari alxuraan. Loolu moom dëgg la.
Waaw.
Loolu moom dëgg la, te ku baax la, Yàlla na ko Yàlla fay yiw.
Waaw, loolu la. Yàlla na Yàlla nangu ñaan.
Bon, sëriñ, yaa ngi wax ci jinne ak nit. Li ñuy tuddee dëmm, ngeen baal ma ci baat bi. À chaque fois lu ñuy wax la ci pénc mi. Ndax yéen traité ngeen ko ci yoon wi ngeen nekk, est-ce que loolu lu am la, lu rayal la dëmm?
Waaw, bu dee ci baat bi quoi, boo demee ci xeet bu nekk am na nu mu koy woowee daal. Mais nit la boo xam ne comme ça dafay am nit yoo xam ne spécialement dañu am pouvoir seytaane quoi. Comprendre nga, ci dóor la nii, ci wax dara jóge ci ñëw ñëw ci yow, ci xool ci bët dara jóge ci ñoom ñëw. Maanaam nit la boo xam ne day am pouvoir seytaane spécialement quoi. Nga xam ne bokkul sax ak ki am pacte ak jinne de, mais moom tamit dafa am jinne shayatin quoi spécialement. Parce que na muy demee ba mu mën laa lor ci côté di naan sa deret wala mu sol la feebar benn ci mu jox la lekk wala naan. Waxuma nag ci facette bi parfois gars yi di demee quoi, nga xam ne ñi ci amul xam-xam, parce que dafa am loo xam ne ci mbiru seytaane xam-xamu dox ak tànk la. Du nekk loo xam ne da ngay toog sa kër nii di lekk ay ginaar Yàlla di la ko xamal, déedéet. Da ngay tumuranke génn ci àll bi, mbiru seytaane, xam-xamu seytaane.
Kon su ma déggee dëmm nit la.
Waaw, seytaane ins la quoi. Léegi nag nit ak jinne ñoo ciy ànd. Léegi nag làkk boo dem am na nu mu koy wooyee quoi. Waaw, làkk boo dem am na nu mu koy wooyee, mais nit la boo xam
Léegi nan la ñuy xamee ne nit ki dëmm la?
Maanaam nit la boo xam ne day am xam-xamu seytaane spécialement ci yaramam, ànd si jinne. Léegi bu la dóoree nii day mel dafa am décharge bu mu la bàyyil ni yow. Loolu boo xeebee mën na dem ba gaare la quoi. Même mën nga lekk yor lekk nii si mbedd bi, ñu tufli ci tufli boo xam ne ñoom xam-xam lay nekk si ñoom, boo ko lekkee da ngay mel ni ku won yàpp quoi. Léegi ndox buñ la ko naanoon da ngay mel ni ku won yàq. Bokkul ak système bii nag gars yi di demee, nga xam ne yenn saa yi nit mën na mixé wu nit jinne mixé wu nit mu daanu di wax ay conneries yu kenn xamul, ñu ne kii dëmm la. Bokkul ak état boobu noonu quoi. Wala yi yenn nit yi yaakaar ne dëmm yi mooy ñoo xam ne dañ lay sol feebar nga dee, ñu sul la ci armée, après ñu fekk la fa sulli la tong-tong la, déedéet. Mbiru seytaane la. Gis nga ni nit di amee pacte ak jinne, di ci ànd ak moom, toog fii mën a liggéey ku nekk ba France wala ku nekk ba États-Unis wala ku nekk ba Allemagne. Mbiru seytaane bu nit ak jinne tamit noonu la quoi.
Est-ce que kuñ mën a xàmmee la ci nit ñi, nga xool kii xam ne kii?
Bu dee shayatina ins, yow miy dox ci programme tawhid pur et dur ba xam am xam-xamu dox ak tànk
Waaw, jullit yi kay ci tawxiid lañ nekk. Xanaa kon jullit rek mooy xam dëmm?
Ah non, xam nga mbiru seytaane la quoi, moo tax ma ne la xam-xamu dox ak tànk la, du lu ñuy jàng si këyit quoi.
Dox ak tànk mooy?
Waaw kay, mooy da ngay tourner, maanaam mbiru seytaane mbir la boo xam ne yow da ngay jóg, gars yi di la kortu.
Di dugg ci àll bi.
Waaw, di dugg ci àll bi, di jaxasoog awliya seytaane, mooy ñi nga xam dañuy am pouvoir seytaane. Nga ñëw fekk koo xam ne day kott comme man, sama menace bi gën a rëy ci sama dund, Fuuta laa ko dundee.
Ah bon?
Benn, waaw, benn njabarkat bu mag, ma fekk ko dëkkam, ma duut ko baaraam. Menacé nañ ma fu nekk nag quoi.
Waaw, nga duut ko baaraam?
Mooy parce que li muy yëngu noonu mbiru seytaane la, te du see coloniser ay nit ñu toog ak moom ci jotaay bi quoi. Xam nga dañ leen di ragal parce que dañuy nekk ci dëkk yi, ku ñu bëgg a rey, rey la ci maari foro. Léegi maa ngi yoroon sama kaamil bii sax, boobu maa ngi tourné zone Fuuta, ma romb naa ko nii sax ba si yàgg, Yàlla subhaanahu wa taala ne ma wàññeekul, ma wàññeeku ñëw toog wax ak moom ci jotaay bi.
Comprendre ma, Yàlla ne la.
Maanaam ma wàññeeku ci coobare Yàlla subhaanahu wa taala quoi. Xam nga nit lu muy def rek ci kàttanu Yàlla la koy defee quoi, parce que wa maa xadarullah xaqa xadri. Léegi ma wàññeeku ci coobare Yàlla subhaanahu wa taala, ñëw toog wax ak moom ci affaire bi, ne ko lii kii la.
Xërëm la.
Lii xërëm la, nangam nangam, dal ko ci biir programme yi, dégradé ko foofu. Xam nga ñoom rey la, mbiru jinne rek lañ yaakaar. Léegi te bu ñuy bind seen xalima yi nii, comme bi ñu ko yoree nii, ci la ñuy wax ak jinne yi quoi, di xaatim, bu dee xaatimkat yi quoi, mooy ñu naan ay xaatimu Suleymaan ak tappalekat yooyu quoi. Léegi nag ci la ñuy xaatim, maa ngi ko fekk muy digg ci digg xaatimam kay, mu defar ay kaaram ak yépp di bind. Ma duut ko baaraam foofu noonu, dégradé ko ci biir nit ñi. Léegi man maa waroon tiit, maa waroon lox, mais moo mujj tiit di wa lox. Ba pare joxoñ ma bigam na ma: yow mën naa la rey léegi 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 nii. Ma xam ne kii bu doon ordinaire lay waxal, nii la may reyee. Ma ne ko nag yow xamoo li may dox. Ba ma ñëwee di wax ak yow nga may tontu, boobu sa jinne war na la bu yàgg. Léegi nit ku mel noonu boo demee boo ko fekkee day raay quoi.
Léegi lan moo tax xam-xamu dëmm bii nga wax nekk xam-xamu dox ak tànk, nga wër dem ci àll bi dajeeg réalité yi?
Waaw kay, ni muy
Xanaa dëmm du ne ci ville? Lu tax dëmm du ne fii biir Dakar nga ko di ko gis ci immeuble yeeg yëpp? Pourquoi dëmm ci àll bi rek lay ne?
Xam nga déedéet, du nekk ci àll bi rek, maanaam xam-xamu seytaane la, xam-xamu dox ak tànk la, waxuma xam-xamu dëmm.
Xam-xam boobu war na mën nekk ci ville bi.
Day nekk ci ville ak fépp, mais xam-xamu seytaane quoi. Xam nga bu dee da ngaa bëgg dëgg dëgg xam-xamu seytaane, du ci ville bi nii nga koy amee. Comme gars yi nekk ci ville bi nii nii, toog sol seen grand mbubu naan ay dañuy kii nii, dañuy ut xaalis rek. Ñu naan ay maay borom jinne, maay kii centre roqya yi fii, njabarkat yi fii, asrakat yi fii. Loolu utum xaalis la. Boo bëggee xam ko am jinne dëgg, wallaahi boo génnee ci àll bi nga koy gis.
Mais ñoom dañoo njëkkee woon ci àll bi de, laata ñuy ñëw fii dañ dem ci àll bi am xam-xam bi doog a ñëw toog
Ñii taxawuñ laa la wax, boo génnoon ci àll bi, da ngay gis ku la mën a manipuler jinne fii léegi nii. Da ngay gis koo xam ne salaamaaleykum, maaleykum salaam, mu génn la jaanu jinne fii léegi. Boo nekkee ordinaire mu doon la ko léegi, ñu matt la nga dee léegi. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu kott la.
Est-ce que jinne day lekk nit comme niñ koy waxee?
Waaw, bu dee jinne shayatin moom day naan deret quoi, jinne day lekk nit quoi.
Day naan deret.
Waaw, bu dee jinne shayatin day naan deret quoi. Moo tax ngay gis yenn nit yi bu ñu leen jàppee nii, da ngay dem ba animé, bu ñu demee hôpital di xool sa feebar nii duñ ko gis quoi. Da ngay dem ba animé, déedéet. Waaw, jinne shayatin moom day naan deret quoi. Moo tax mu sëcc, moo tax mu sëcc quoi.
Te fekk jëmm jooju nit la kuy dund di mën a
Moom xetam nit buy dund nii di dox di dem yoonam, bu ñu amee accès yow ba mën laa mixé wu, maanaam dañ la mën di utiliser quoi.
Xanaa du jullit nit kooku?
Nit, xam nga doomu aadama yi ñu ëpp si ñoom dañoo ñàkk réseau, parce que ndax lan? Amuñu Yàlla carrément. Te jinne shayatin ñaan ñi day am si ñoom pouvoir, mooy ki amul Yàlla carrément ak ki weddiwul carrément, parce que ñaan ñi rek la Yàlla di seetaan. Ki ànd ak Yàlla carrément, Yàlla moo koy sàmm di ko aar. Xam nga Yàlla subhaanahu wa taala, boo demee suratul Ghafir verset 44, dafa am koo xam ne day jël ay mbiram bàyyi ko ak Yàlla, wa ufawwidu amri ila Allah. Léegi ki jël mbiram bàyyi ko ak Yàlla moom, 46 bi nekk suratu Taaha moo koy ñëw. Ñooñu la Yàlla di wax naan inni maakuma asma wa ara, maa ngi ak yéen, maa ngi gis, maa ngi dégg. Nit ku mel noonu moom Yàlla moo koy sàmm di ko aar, parce que taxawaay bi muy am mooy li Yàlla di wax surat 16, suratul Naxli, Yàlla da koy boole ak ay malaayika yu koy sécuriser. Moom jinne shayatin du mën ci moom dara. Bu dee yéefar bi dafay jël responsabilité am weddi Yàlla carrément, mais Yàlla da koy boole seytaane, mais nag day am terangay àdduna, mais alaaxira du am dara. Mais moom jinne shayatin amu si moom soxla. 83 Mariam, Yàlla ñoom leex na alam tara anna arsalna shayatina alal kafirina ta'uzum azza. Moo tax boo demoon dëkk tubaab bi sax day développé. Léegi nag ñi jinne shayatin yi dem si ñoom accès mooy muzabzabina bayna zalika laa ilaha haulaay wala ilaha haulaay, ñoo xam ne faruñ ci jullit, faruñ ci yéefar yi. Ñooñu ngay dégg damaa feebar, dañ maa kot, jinne ma jàpp, dëkk bi daa dëgër, sama yooyu ngay dégg yëpp ci ordinaire yi nga koy déggee rek quoi. Parce que amuñu Yàlla, amuñu ñoom, ànduñoo ak Yàlla carrément, ànduñoo ak Iblis carrément. Mooy comme Sénégal, xam nga boo ñëwee fii dañu naan 94% des musulmans. Fekk fii musulmans yi matuñ 4%. 90 bi yëpp ay musulmanteurs lañ. Maanaam da ngay Waaw, fii da ngay gis koo xam ne naan jullit laa, day fen, jullit laa, da ngay carte, naan sàngara.
Ah bon?
Loolu boo ci dee Ah non, boo ci dee moo tax ma yërmande Yàlla moo da ngay gis koo xam ne danaan jullit laa du jug ci baar bi, sàngara yaa subhaanahu da ko tere.
fen ci l'islam, fen du Ah, mais
Et pourtant am na ñuy waaraate fii naan sàngara araamul, te 90 suratul Maayda Yàlla Waaw, mais am na ñu naan ci Alxuraan la ñuy wax naan sàngara dafa
nag moom. Ah, loolu moom njuumte bu rëy rëy.
90 Maayda Yàlla da ko tere, innamal xamru wal maysir wal anzaabu wal ansaabu rijsun min amali seytaani fajtanibuuhu.
Waaw, loolu moom dëgg.
Yàlla da ko tere.
dafa Xaraam moom.
Waaw.
Mais ki ko def génnul ci l'islam, mais nañ ko wëññi rek, won ko ne ko bàkkaar ngay def bu rëy.
Ah, ku ci deewaale moo tax may wax.
Waaw, ndax mooy ummul xabaa'is.
Waaw, jeex na. Léegi nag ngay gis koo xam ne danaan jullit laa, day njaaloo. Imaginer mu dee ci yërmande Yàlla moo ko mën a dugal àjjana. Jullit laa, da ngay kàtt xaalis. Jullit ñi ëpp ñuy triande fii nii di lekk xaalisu jaamu Yàlla yi, dañ naan ay jullit lañ. Déedéet, jullit du nekk ci état yooyu. Jullit ay règlement la yoo xam ne jeex na.
Jullit bu defaruwul Mooy def lii.
Xam nga dafa am loo xam ne bu ko jullit bi defee ci njuumte yu ndaw nii rek laa la wax, nga nekk jullit pur et dur, Yàlla da lay sanctionné. Am yoo xam ne boo koy defee amoo sanction wu Yàlla, yow xamal ne sa jullit des na. Dafa am benn yonent bu ñuy wax yonent Yàlla Yunus. Yàlla daf ko yónni woon benn dëkk bu ñuy wax Naynawa. Naynawa mu ngi nekkoon Irak. Yàlla bi mu ko yónnee, muy woo ay nitam ci nañ jaamu Yàlla, bàyyi xërëm. Léegi ñoom nanguñ ko topp si loolu. Moom mu ñaanal leen pour Yàlla alak leen. Après mu génn dëkk bi te Yàlla joxu ko ci ndigal. Maa ngi wax ak yow ci jullit bi nga xam ne rek Yàlla da koy contrôler, mu def loo xam ne Yàlla sant ko ko. Léegi mu génn dëkk bi te Yàlla joxu ko ci ndigal. Léegi bi mu ñëwaatee, mu fekk dëkk bi changé, parce que dëkk bi ñoom après bi mu demee ba ñaanal leen Yàlla, ci jamono boobu mooy li muy wax, buñ mbugal dëgg day wàcce niir seen kaw, buñ tuubee mu yëgalaat ko. Yàlla subhanahu wa taala yéegalaat, bi mu wàccee niir seen kaw, ñoom ñu tuub jégalu Yàlla, Yàlla yéegalaat niir yi. Mais dëkk boobu dañ doon jaamu xërëm, mais seen réalité mooy soo waxee lu dul dëgg ñoom dañ lay rey. Léegi bi mu ñëwaatee mu fekk dëkk bi changé, mu yaakaar ne li mu leen waxoon ne dama leen di ñaanal Yàlla pour Yàlla àll ak leen, loolu amul. Mu daw di génnaat dëkk bi. Mais moom yonent Yàlla Yunus bi muy génn, Yàlla jox ko ci ndigal, te moom jullit la, tax ci dolli yonent la, lu muy def Yàlla moo ko war a sant. Léegi nag pour wala jullit bi Yàlla di contrôler rek, bi muy génnaat dëkk bi mu dugg ci benn gaal. Gaal gi dafa départ tuuti, ñu commencé weng ci biir ndox bi. Ñu ne fokk ñu wàccee kenn, sinon gaal gi dina këpp, ñoom ñëpp ñu dee. Gars yi def puluf mu dal ci moom, bugguñu ko wàccee parce que yonent la. Bi ñu defaatee mu dal ci moom, bugguñu ko wàccee ndax yonent bi. Ñuy waaj a def ñetteel yoon, moom moo tëbbal boppam ci ndox bi. Yàlla subhanahu wa taala yebal benn jën bu mag, baleen mu wonn ko. Mu nekk ci biiru jën ba di tuub, di tudd Yàlla, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Mu ngi tuub di tudd Yàlla subhanahu wa taala, nee na moom moo bokk ci ñuy tooñ. Yàlla xam nga la la ko wax, fa lawla annahu kaana min al musabbihin, boo nekkul woon di sabal ci biiru jën ba, la labisa fi batnihi ila yawmi yubasun, dinañ la fa labal ba keroog bis bu ñu xam. Gis nga bi mu ko génnee dafa mayaat espoir nit ñi, dafa ne ko fastajabna lahu wa najjaynaahu min al ghammi wa kazalika nunjil mu'minin. Muccal nañ ko, jële ko ci njàqare bu mu nekkoon, te noonu lañ koy defalee mboolem koo xam ne da ngaa gëm. Kon ki nga xam ne day woote woo jullit, bu dee dafa def yenn erreur yu sew yi nii, bu tuubee jégalu Yàlla, Yàlla da koy baal. Moo tax soo demee suratu Zumar sax verset 53, Yàlla wax na yéen saa sallam ne ko qul ya ibadiya allazina asrafu ala anfusihim, mu ne ko laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwal ghafur rahim. Wax sama jaam ñi nga xam dañoo nuur ci def bàkkaar, bu ñu mës a taay ci jéggalu seen borom. Yàlla mooy jéggale bépp bàkkaar, mooy jéggalkat buur. Waaye nag jéggalu bàkkaar dafa am nu muy demee, parce que wa surutu tawbati, sarti tub mooy annadamu, mooy nit ki rëccu ala ma fata, ci li passé, wa niyatu, nga yéene allah yahuda, kane dootoo dellu ila zanbin, jëm ci bàkkaar, fii ma baqiya, ci li des, min umri, sa dund. Waaye di def ay bàkkaar di ko répété, Yàlla dootu la xool sax quoi.
Mais mbaa yonent bokkuñ ci? Ab yonent du def bàkkaar?
Yonent masumun la.
Voilà, ñoom duñ def bàkkaar.
Waaw, loolu la, njuumte rek quoi.
Voilà, am na yonent bi def yoo xam ne
peut-être xam nga yonent bi mës nañ ko fi laaj ci ay waa xuntubaak yooyu noonu. Mu waxoon naa leen tontu, après tontu wu leen ba Yàlla subhanahu wa taala suratul Kahf mu koy wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika ghadan illa an yasha Allah.
Jàngale.
Waaw, loolu la quoi.
Bon, bi may jeexalee ci domaine bii nu nekk mooy est-ce que yow ñaar mas nga gis nit koo xam ne dañuy wax ne kii dëmm la, ou bien ndax nit kooku am na ay màndarga yuñ ko mën a xamee ci biir nit ñi? Ndax yow boo xooloon nii rek di nga xam ne diw ci la bokk.
Bu dee seytaane ins, yow mi xam affaire bi dëgg. Xam nga bu dee yow mi ci kattanu Yàlla quoi, comme ça kiy dox ci programme Yàlla subhanahu wa taala dëgg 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 dëgg, da nga ci am xam-xam. Man même su ma taxawoon ci marché nii di waxtaan quoi, bu dee nit ki dafa am pouvoir seytaane, que ça soit nga nekk awliya seytaane wala nga nekk nit boo xam ne da nga am mbiru seytaane, comme ni may xoolee sax nit koo xam ne dafa am mbiru jinne nii rek ci coobare Yàlla, moo xam ne kii dafa am mbiru jinne, wala nit boo xam dañ laa njabar, ay jeexintalu njabar ak yooyu, ni nga koy xamee daal ci coobare Yàlla. Man loolu dama koy xamee noonu ci coobare Yàlla subhanahu wa taala quoi.
Est-ce que lu ñuy donnante la wala?
Déedéet, du lu ñuy donnante comme ni nit ñi yaakaar.
Sa yaay doon affaire bi doo ko doon.
Déedéet, programme Yàlla subhanahu wa taala la. Comme ni nit ñi yaakaar ne da boo ko nàmpalee nit après da koy nekk. Rax ci dolli tamit nit ñi am nañ benn habitude, mooy pauvre bu ñu gis rek wala ku ay jamono.
Lu tax moom toujours ku ñàkk lay
Waa kay, ñu ñàkk ñi, pauvre bu ñu gis rek yenn saa yi bëgg koo jiñ dem, wala ku dëkk ci bâtiment ñu bëgg laa jiñ dem.
Waaw, loolu la.
Mbiru seytaane ins du demee noonu.
Bon, ñi ñu koy jiiñ ñëpp nag duñ
bëri na koy gis mu am alal sax fekk seytaane ins la.
Ah bon?
Waaw, loolu dafay am quoi. Ñu bëri ñu ngi koy jiiñ ñi.
Mais est-ce que yéen du boroom làmmiñ bu xor wala boroom bët bu ñaw rek moom lañ tuddee dëmm? Am na ñoo xam ne seen làmmiñ dafa xor, bu ñu waxee ci dara mën na dal comme cat.
Non, bokkul. Comme ça yow li ngay wax nii.
Catu dalay xool nii sa affaire yàqu, wala mu wax ci yow affaire nga feebar.
Yow li ngay wax nii mooy comme borom làmmiñu bon yi.
Voilà.
Ñi nga xam ne boo nekkoon ordinaire.
Est-ce que du loolu rek lañ ko tuddee?
Boo nekkoon ordinaire, ci misaal nga war a tukki suba, nga ñëw wax ko mu ne la ah di ngay tukki. Fekk làmmiñam dafa garaaw, fekk yow ordinaire nga. Affaire am mën na abattre si yow. Bokkul ak sayaatina ins, moom da nga mën a yor lekk nii mu tufli ci quoi. Dafa mën a xool ci bëtam nii dara abattre la, dafa mën. Xam nga ñen ñoo koy weddi? Dafa am ñoo xam ne amuñ ci xam-xam. Am koo xam ne comme dëmu piir ba day weddi na dëmu am na, parce que du bugg mu leer quoi. Moo tax soo demee ci côté yenn monde yi ñoom dañ koy weddi quoi. Comprendre?
Man sama problème, lu tax musuñoo jàpp kenn ne kii moom la? Yéen lu tax mun leen cee jàpp kenn yeew ko ne kii moom la?
Ah non, du maanaam nekkul ay mbir yoo xam ne da ko awliya seytaan yaa ngi nii ci dëkk bi ànd ak jinne yi na xas.
Rek bandi yeeg agresseurs yi kan ñu ngi leen di jàpp.
Waaw.
Te dañuy rey nit kese. Mais comme day rey nit. Ah yéen Yàlla dimbali na leen ngeen di faj, yéen a ngi koy gis, mais fu ngeen ko fekk détecté leen ko.
Awliya seytaan yi laa wax, ñu ngi nii di rey nit ñi laa la wax, di leen boole ak ay jinne te kenn jàpp leen.
Waaw, xam nga awliya Awliya seytaan yoo xam ne li ñuy def dafa nëbbu, kenn xamu leen.
yor seen xam bëgg yëpp.
Wala nit ñi xamuñu leen, mais yéen ñi Yàlla may ngeen mën a gis nit ñi, gis ne nit ñi ay nit yu dangereux lañ, ay nit yuy rey lañu, mais pour ngeen dimbali nit ñi kay.
Waaw.
Mais ñooñu fu ngeen leen fekk dajale leen leen.
Dajale leen comme nan?
Ngeen won leen ni nit ñi ñii ñooy nit ñu garaaw ñi. Ñii ñooy ñi nga xam ne ñooy rey nit ñi.
Maanaam yow awliya seytaan yi ngay wax nii nii nii.
Waaw.
Ñoo gën a garaaw seytaane insi yi.
Awliya seytaan yow mooy ñan? Ñan nga tuddee awliya?
Mooy ñi am pouvoir seytaan, yor seen i xamb, yor seen i jalang, am fitu di génn naan dañuy xooy ak dañuy nangam nangam.
Saltige yi.
Saltige yëpp si lañ bokk. Bu dee saltige Sénégal yi moom raay nañ bu yàgg. Fi mu ne nii moom ci ay tappale zeeg film kese lañ nekk.
Ah montant ñi ngi wax de ren sax am na lu ñu wax.
Dara xamuñu ko. Démb rek sama émission ñu ma koy wax ba ma naan ñoom am nañ lu leen doy.
Wax nañ ci at mi de. Nee
dara xamuñu ko laa seen gisatuñ sax seen i jinne si coobare Yàlla subhanahu wa taala. Nañ dem laaj Yàlla fu mu jaar seen i jinne, dañuy caaxaan kese, dañuy napp nit ñi kese ci ay tappale, yooyu yëpp ay tappale la.
Léegi ñiy wax ci làmb yeeg football
ba pare dégradé sa bopp mënul weesu Yàlla bind la ne la yaa ko représenté ci kaw suuf, nga dem naan da ngay jokk ak ay jinne quoi. Yow en tant que nit ñàkk fu la sol ay yére yu am béjjën, petaaw, tuural deret, sotti soow, dégradé sa bopp mënul weesu loolu quoi.
Jógee ci Yàlla jëm ci
jëm ci jinne. Te yow nit jinne waroon la mën a yëddu tub ci yow, nga ñàkk fu la jinne di la kon commandé en tant que doomu aadama, yow nga naan da nga koy déglu quoi.
Léegi ñi koy def ñaan ci làmb yeeg football yi nag ñoom?
Yëpp shirk la, bokkaale Yàlla subhanahu wa taala la.
Mais léeg-léeg ñu wax mu am, ah léeg-léeg nga gis ko ne làmb ji nii lay demee ba pare affaire bi am.
Waaw, maanaam xam nga Yàlla subhanahu wa taala ci lépp loo ko woo da la ci wuy si, muy lu positif muy lu négatif, Yàlla ci lépp loo ko woo maanaam daf la ci wuyu si quoi. Yàlla subhanahu wa taala moom la ay programme am demee noonu. Doo gis koo xam ne day jël ay kaamil nii suul ko ci fonce, ànd ceeg ay jinne, te ci li mu woo Yàlla naan ay naqari Yàlla di def muy am nii.
Suul ci foos kaamil.
Waaw, pacte. Boo demee yenn zone yi ñi yëngu ci mbiru asraar dëgg naan ay xaatimu Suleymaan ak mbiru jinne yi. Wallaahi am na ñoo xam ne kaamil la ñuy teg seen lavabo boobu, su ne saw suñuy saw su ne saw. Xam nga jinne da ngay jaay sa ëllëg mu jaay ëllëgam ngeen mën a ànd. Ànd ak jinne nekkul lu facile de. Waaw, moo tax bu ñëwee ci yow bëgg la not loo ordinaire nga mën koo not. Ci ànd ak Yàlla rek moo lay të.
Yéen est-ce que da ngeen di gis nii jinne ak bët jaxaran wala da ngeen koy dégg nii rek?
Waaw, booy dox ci programme Yàlla subhanahu wa taala ci ay circonstances daal, Yàlla subhanahu wa taala am na yenn mbir yoo xam ne bu namee nga xam ko moom moo koy xam, parce que du bëgg mu nekk kumpa ci yow quoi. Waaye nag du doon lu late loo xam ne comme ça chaque jour chaque jour chaque jour lii quoi, parce que li ci ëpp yow fooy jëm rek Yàlla moo la fay jiitu, ratisser la bagage yi bu baax a baax.
Bu ngeen di ñaax nit ci tawxiid, lan ngeen di bëgg mu bàyyi ko?
Waaw, bu dee dañuy ñaax nit ci tawxiid, côté tawxiid li ci njëkk mooy daamu Yàlla bi dafa war a gëm Yàlla, wóolu ko ba pare génn ci lépp loo xam ne mbiru gàllaaj la, mbiru xaafal xuufa, mooy gàllankoor yi nga xam ne nit
Man dama seetlu yéen seen tawxiid yëpp takk gàllaaj ngeen ko jàppee.
Déedéet, takk gàllaaj ci la bokk ak xamb yeeg yëpp ak bokkaale Yàlla ci
Nit mën na bañ a takk gàllaaj te yorul xàmb te fekk mi ngi def bokkaale Yàlla.
Waaw, du jeex du xaaj, mais maanaam loolu mooy cause bi quoi. Xam nga dafa am yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da ko cité, comprendre nga? Léegi yooyu principale cause la, mais am na sànq lu ñu njëkkee mooy nit ñi nga xam ne dañuy topp seen moromu nit ak yooyu yëpp day dugg ci kut shirku yooyu noonu quoi. Parce que dëggi dëggi tawxid ka koy dund, maanaam kay dëgg kay dund dëggi dëggi Yàlla subhanahu wa taala amul soxla ci boromu doomu aadama, moom simbalam Yàlla la.
Waaw, mais doomu aadama bi lay gindi ci Yàlla, yéen bi suñu borom ne fafirru ilallahi.
Bu dee gindi Yàlla mooy gindi, walaw shaa allahu la jaalakum ummatan wahida walakin yudillu man yashaa wa yahdi man
Mais bu lay gindi du ko jaarale ci nit.
Waa kay, bu dee Yàlla subhanahu wa taala yii moo am ñaari étape yi, mooy nit nga fekk ay nit yu réer seen diggante seen borom nga gën leen réeral, mooy nga wax leen yoo xam ne ma anzalallahu biha min sultaan te seen jàng demeewul noonu, nga réeral leen ci bunt boobu. Léegi nag bu dee tamit ki nga xam ne day wax ci programme Yàlla subhanahu wa taala bi gën a rëy mooy ki nga xam ne dafay fekk ay nit yu réer seen diggante seen borom mu wax ak ñoom ba Yàlla gindi leen.
Waaw.
Gindi moom Yàlla subhanahu wa taala lay sopp.
Non, d'accord na.
Jeex na.
Mais nag ci nit la ko jaarale, maanaam nit moo ñëw teg la ci voie boo xam ne boo ci jaaree Yàlla gindi la. Mais nit kooku dafa am ab àq Boo ko yoreel boo xam ne daf la dimbali ba wan la programme Yàlla ba nga mën cee teg sa tànk. Mais nit kooku yow après boo jaaree ci moom bu gindee ko football ko fële ne ko amu soxla ci yow, pour man loolu tamit est-ce que kóllëre la?
Waaw, moom laay wax.
Maanaam yéeg ci échelle ba pare dóor échelle bi mu daanu. Après nga toog tamit.
Moom laay wax ni bu dee gindi.
Kóllëre, waaw.
Bu dee gindi. Nit ki gindee ko ci côté tawhid. Man Mouhamed de fu ma waxtaanee si tawhid ba pare, ba nit jël sama numéro woo ma yaan yaa ma gindi. Tuub ko laa lay wax, man mënumaa gindi sama bopp bay gindi keneen.
Ah bon?
Gindee ko ci coobare Yàlla subhanahu wa taala lay amee. Man laa wax, man loolu fooyewu ma ko sax, ay yaa ma gindeek yaa ma lii yaa ma lii, même su ma la ñaanaloon li nekk si yow sax dañ. Nga may woowaat di ma remercier. Dama naan dama sujjóot nga sant Yàlla. Yàlla mooy feebar mooy wërat, surat 26 verset 80. Maa Ibrahima wa
Ñëpp xam nañ ko, mais da koo jaarale ci ay nit nag.
Man jaarale boobu man moom nekkuma si étape yooyu, jàngalewu ma sax ci dimension yooyu. Man ki may wax comme ay waxtaan ak nit ñi ñu gindeeku tekki seen galaaj, suba nga woowaat ma naan ma Mouhamed yaa ma gindi.
Kon yow nekkoo ci intermédiaire, maanaam Yàlla amul lu muy jaarale ci Waaw.
Non, man loolu du jëluma engagement boobu sax. Damaa mën a gindi sama bopp bay gindi benn jaamu Yàlla. Yàlla kay mooy gindi waate.
Mais léegi yow Yàlla bu dee da koo jaarale ci nit, nit kooku yelloowul nga ne ko jaajëf.
Dama ne Yàlla amul lu muy jaarale ci Mouhamed pour muy dem ci ñeneen ñi. Yàlla moo yor programme yi.
Kon Yàlla day jëflanteeg nit ñi nii direct.
Direct, Yàlla moo yor programme yi.
Ki ñëw fekk la nga toog mu yëkkati 10,000 jox la nga jënd saako ceeb.
10,000 yooyu yaa ko moom. Man xaalis sax bu ma ko mayee nit bu ma remercier dama ko naan yow gëmoo Yàlla subhanahu wa taala.
Ah de diis na de.
Wallaahi.
Du noonu nag.
Man la man
Mais léegi yow ñi ko Yàlla di jaarale pour yow ñooñu duñ dara daal.
Man maanaam maa nekkul ci ay circonstances jaarale nii, man programme Yàlla rek. Xam nga lu ma gëm man Mouhamed?
Yow kon xam nga loo waroon def.
Xam nga lu ma gëm?
Non, xaaral yow, non non non, pour ma gëm loolu nag, day fekk sa lekk, sa naan, sa solu, lépp li ngay def, da nga waroon def ni soxna Mariam. Du jaaree ci nit, da nga naan nii mu wàcc asamaan ñëw toog. Loolu moom na Yàlla daan wàccee taabal ya bu amagul, wax dëgg da nga war a sant fi affaire bi jaar. Ci nit la ko Yàlla jaarale mu wàcc. Léegi kay bu dee intermédiaire amul, na affaire bi wàccee asamaan rek.
Kon nit mën na gindi nit quoi.
Waaw, ci coobare sunu borom.
Jeex na, moo lay won nag lépp Yàlla la.
Ah d'accord, mais loolu dafa sori, mais fi mu ko jaarale tamit daa am mérite de.
C'est que Yàlla moo ko wax daal.
Ah.
Waaw.
Moo ne?
Moom moo ne dara amul lu dul moom. Laa ilaha illa ana.
Loolu ñëpp xam nañ ko.
Mu ne nañ ko jaamu, fa'buduni wa aqimi salaata li zikri, ngeen di taxaw julli ngir dama fàttaliku. Yàlla moo ne laa ilaha illa ana.
Fii mu ne nii boo bëggee def dara yow Yàlla
Man bu dee man nii, bu dee man lu jógee ci man comme ça ñu naan lii ci man la jógee ak yooyu noonu. Li si njëkk mooy bu xësee débarrassé wu ci man, nekkatuma ci circonstance su lii ci man la jaar pour ñëw ci yow, déedéet. Programme Yàlla la si yow direct.
Lu tax ngay jëfandikoo lekk ak naan, doo bàyyi rek Yàlla lekkal la?
Waaw, parce que boo dee suratul Araf quoi, surat 31, Yàlla moo ne ma Muhammad, ma ne ko ah, mu ne ma wakulu washrabu, na nga lekk to ngay naan. Waaw.
Yëngatu bi ngay dem di uti dara ci nit ne ko fay ma, mu liggéey la nga ne mu liggéey Yàlla, wala mu jënd sa affaire nga ne ko fay ma, mu fay la.
Comme nii ngay gisee nii sax malaat yi ñëw si kër ga. Man ku ma woo nii boo ma waxul sax ay sa ñaata la, xam nga fii moom lépp dañ koy yombal parce que Yàlla ñuy jëflante. Doo du ma la ne ay fii temps ngay fay, bu ma ñëwoon ma ñaanal la nga dem sa yoon sax. Man sama lépp ci Yàlla la ko Yàlla. Te même mission yi may dem nii di tourner ji nii, wallahi lépp Yàlla moo may financé. Man awma benn financement bu jóge ci kenn, du ma ket, du ma yenwaal, du ma def dara.
Ok.
Te maa ngi dem ci ay mission. Xam nga Yàlla subhanahu wa taala fépp foo yem ak moom fa lay yem ak yow.
D'accord.
Yàlla subhanahu wa taala
Kon daal yéen da ngeen a wàkkirlu ci Yàlla, bàyyee ko seen lépp.
Jeex na, nee na wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Seen bu mu xool maa leen ko gën a jege.
D'accord, buntu bi duñ ko jeexal, dinañ ci mës a ñëwaat incha allah.
Yàlla buur màgg.
Mohamed, mënuma jeexal ak yow te laajuma la ci réew mi ni muy doxee. Gis nañ ne am nañ régime bu bees bu ñëw, am na bu fi jaaroon. Yéen nag da ngeen a wàkkirlu ci Yàlla ba mu ëpp. Léegi gis nañu réew mi nii muy doxee. Déjà sax am na benn plan bu ma gis ñu lancé ko, tuddee ko jubbanti koom wala redressement, boo xam ne nguur gi ñu ngi ci. Yéen régime bi bi nu ñëwee ak léegi nii ngeen gis ñuy doxalee nii, jàpp ngeen ne dal na xel? Jàpp ngeen ne nii ñii ñëw nii, régime bu bees bi nii ñuy doxalee nii, est-ce que jàpp nga ne dal na xel?
Waaw, alhamdulilah, macha allah. Man su ma siy wax nag damay wax ci côté diine quoi.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala. Li ci njëkk mooy li tax ma ne dal na xel mooy li ñu promettre avant ñuy falu. Bu dee loolu lañ pare pour exécuter ko, maanaam dina dal xel daal ci coobare Yàlla subhanahu wa taala. Ñaareel bi mooy comme dëkk bi ni mu demee nii nii nii, ngay dégg yenn nit yi comme lu mel ni ordinaire yi ñu naan ay dëkk bi daa dëgër ak yooyu. Xam nga dëkk bi daa dëgër moom si ordinaire Ordinaire yi rek ñoo koy wax.
xaalis amul. Ah bon?
Audit wallaahi, yéefar dëgg, jullit dëgg amul lu muy jàmbat.
Yéefar dëgg,
ak jullit dëgg amul lu muy jàmbat. Dëkk bi daa dëgër, foo ko déggee xam ne nit kooku ordinaire la. Man moom bu dee man li may xaar ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala mooy bis dina ñëw mu neex yi. Mais nag tout
Waaw, mais dañ ko war a sabablu, ñoom it dañoo laaj réew mi bañ jox leen ko de.
Parce que ñu ngi ci nag, xam nga tout début est difficile.
Lépp loo gis ci commencement bi day tar. Gisoo yenent yi sax seen programme nu mu doon taree. Xoolal yenent bi saa salaam ñaata at ndeysaan muy woote Màkka, sama turandoo. Pour yenn nit yi gëm ko sax dafay jafe quoi. Léegi nag tout début est difficile. Léegi nag li leen won ne seen biir tamit mbiru Yàlla subhanahu wa taala direct la. Seydina Ousmane booy xool, maanaam yenent yi sax lu ci ëpp, rawatina yenent bi saa salaam, maanaam jeunes yi ñoo ko gëmoon quoi. Ñoo ko tooboon ànd ak moom ci coobare Yàlla subhanahu wa taala di ko soutenir. Moom booy xool jeunes yi ñoo ko gëm, ñoo koy topp ci coobare Yàlla subhanahu wa taala di ànd ak moom di ko soutenir. Xam nga lu tax Yàlla defal ko loolu? Mooy parce que dafa incarné loo xam ne mbiru dëgg la, ba pare mbiru prophétique la quoi. Xam nga mbiru jiite réew du mbiru caaxaan.
Ah bon?
Parce que mbir la boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala mooy désigner ku ko neex mu nekk ko ci moom, mais du nit sax mooy sabab lu wala forcé pour loolu mën a nekk.
Waaw, mais moom dong nekk fi, lu tax nga surtout que am na yeneen i politiciens yu fi nekk ah bëgg a jiite réew mi di laaj.
Bu dee comme ay mbiru politicien moom.
Waaw.
Bu kenn defati sa bopp ne da ngay jiite réew mi. Bu dee moom nag mbiram, man jàppewuma ko sax mbiru politique moo tax ma ci wax. Fi mu ne nii ay tànk avant lañ am, waaye amatuñ ay tànk arrière. Comme ay moo tax man lii ñu organisé woon jamono yi passé, ay xawma nu mu tudd, organiser nit ñi ci salle bi ñu naan dañuy waxtaan.
Assise yi, assise nationale xaw ma.
Non, président bi moo ko organisé woon suma juum, xaw ma dialogue xaw ma.
Dialogue national, waaw.
Jël ay quelques nit ñu ne ñooy waxtaanee ci réew mi. Nga xam ne ci ñuy wax quelques nit yooyu ñu jël, boo ci xool ñi positif ñi dañ ñu néew lañ. Léegi yeneen nit yi ñu naan ñooy jël ñooy war a waxtaanee réew mi, kan moo la wax na ne ñun bëgg nañ ñuy waxtaanee ñu pour suñu réew? Ñaareel bi mooy ay nit yu fi jaaroon la nekk ay ministre, ñenn ñi nekk ay maire, ñenn ñi nekk ay député, ban njëriñ lañ ñu amal Sénégal? Xam nga lan moo am? Mooy tànk avance, mais tànk arrière amatul. Politiciens yi waratuñ dugg ci suñu institution yi, politiciens waratul dugg palais, waratul jiite palais. Fi mu ne nii kay affaire yi dafa war a changer moom. Nii bu ñu fi jógee nii, wallaahi ay nitu daara ñëw, ay comme politiciens yi nii. Non, seen waratuñu jiite. Comme gars yi nii waratuñ sax bokk laa la ci affaire réew mi nii bañ naan dañ leen di teg naan ay dialogue ay waxtaan.
Mais nag ñoom ñoo laaj.
Waratuñ fi
ñoom ñoo ñëw ne jox leen ma kay, ñoom la nit ñi gis ah.
Maanaam nan ngay laajee ñaata at ñu jox la yow munoo defar, kii ñëw ne nañu changer réew mi, nañu changer système bi. Moo tax daf may métti sax yenn saa Ousmane Sonko buy wax naan suñu parti politique. Lii du parti politique, li parti Yàlla subhanahu wa taala la.
Lan?
Ay nit yu positif ñoo ci nekk yoo xam ne sax moom xamu leen.
Ah bon?
Waaye yow wóor na ma ne yaa ngi leen di ñaanal keneen ak keneen nangam nangam. Ay nit yu positif yu bëree bëri ñoo lii parti Yàlla la, du parti ay parti politique de. Moo tax bu ba ma ko déggee keroog mu naan suñu parti politique.
Moom looy wax ni?
Lii parti Yàlla la, lii du ay parti caaxaan yi de. Te ku leen jógal da ngay tëdd tëddoo jógaat ci coobare Yàlla.
Mouhamed, yow tamit nag nan la mën a nekkee parti Yàlla?
Wallahi parti Yàlla, parce que parti positif la, parti la boo xam ne seytaan la jógal quoi. Parce que mbir la boo xam ne mbiru Yàlla subhanahu wa taala la quoi. Comme ay jub jubal jubanti, pare pour jël suñu xaalis yi nga xam ne dañ koo sàccoon ñu récupérer ko tegaat ko ci table bi. Ñuy xaar tamit ci président bi booy yi ñu fi jotoon rey yëpp ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala ñu tegaat ko ci table ne ñii ñoo leen reyoon, atte ci ñoom atte islam. Ak ña nekkoon ci ginnaaw rey bi, ñi sàcc suñu xaalis tamit ñu génne leen teg ci ñoom sariya.
Mais loolu régime yi fi jiitu woon loolu la ñu waxoon de.
Waaw, jëfewuñ ko.
Ne woon bu ñu ah jëfewuñ.
Mais ñii nag seen mbir dafa dal ci islam de. Gis nga bu ñu waree askan wi nii, wallahi Yàlla da leen dégradé. Moo tax ma ne la amatul ay dellu ginnaaw, waratuñ ñoom si jëmb boppam, waratuñoo am sax lu ñuy waxtaan ak politiciens yi. Moo tax man daf may métti trop ñi naan ñoom lañ àndal, bu yenn politiciens yi waxee lii wala yenn ñi nekk si télé yi wax yenn affaire yu ñaaw yi si ñoom, nga jëlaat ko nga ne man Ousmane Sonko laa àndal wala président bi laa àndal. Te bu nit waxee ci moom lu ñaaw nga ne nga teg ko ci sa page TikTok wala sa YouTube naan déglu leen kii li mu wax, yow yaa partagé information boobu. Loo ciy partagé?
Xëy na da koo bëgg a yoole rek.
Lu mu ciy yoolee boo àndul ak nit ki bu man gis nga xamal Man li ma gëm mooy su ma àndul ak nit ki, sa information du jàll sama site.
procureur ko pour mën ko woo.
Bu dee luñ jàllale rek nañ xool li état bi di liggéey ñu koy publier. Mais yow man bëgguma ya, yow bëggoo sama nit ba pare chaque jour ci yow laay wax, looy waxee ci moom, même suy wax ci sa nit lu ñaaw bul ko partagé. Xanaa xamoo ñi ngay gis nii Yàlla subhanahu wa taala def ñu ànd ak nguur gi nii, ñoom ñoo diriger li ñuy wax internet bi nii si coobare Yàlla subhanahu wa taala. Gis nga bu doon dañuy boycotter affaire yu négatif yi gars yi di def nii pour salfaañe affaire bi, régime bi, kon ñii seen programme kenn du ko gis parce que nit ñi seetaatan télé, dégluwutuñ ñii. Mais ñoom bu benn nit ku amul xel ñëwee def na def conférence de presse saboté ñoom Ousmane Sonko, yow nga jël ko nga ne Sonko nga àndal, après publier waat loolu ci sa page ne déglu leen kii li mu wax, yow yaa partagé information bi. Loolu du yëfu nit. Da ngay xool li gouvernement bi di def te mu amal askan wi njëriñ, nga xam ne am na yoo xam ne ñoom ñu ngi koy def ci suuf te télé ak rajo yi wane wuñ ko, yow nga jël ko nga wane ko nit ñi xam ne ñii ñu ngi def ay jéego ci coobare Yàlla subhanahu wa taala, parce que ay nit lañ yoo xam ne jàppalanteeg jaamu Yàlla yi moo leen tax a jóg. Man ci Ousmane Sonko laa gis nit boo xam ne dafa ne kaa leen ñu defar suñu réew, ñii rek ñoo koy bañ nag, mooy ñi bañoon yéen saa salaam, mooy naafiq pire du ko bëgg. Ñi Yàlla di wax tamit su yéen Yàlla di wax ci verset 13 ba tamit quoi, duñ ko bëgg, mooy doomu njaalookat, ah naafiq pire du ko bëgg, sàcckat bu mag du ko bëgg.
Yahudisme tamit système la, ñooñu duñ ko bëgg. Ñi Yàlla di wax Maïda 82, ñooñu duñ ko bëgg. Mushrik du ko bëgg. Ñii rek ñooy bañ Ousmane Sonko. Mais ki Yàlla subhanahu wa taala nekk ci yow dëgg, wala nga réer ci benn programme bu ndaw, wallaahi da nga koy bëgg.
Mais peut-être am ñoo xam ne bañuñu ko, mais dañoo àndul ak moom ci gisinam.
Waa kay.
Xëy na dañ jàpp ne gisinam kiiwul daal, du mooy développer réew mi.
Loolu mën naa ko nangu, ma ñàkk ànd ak moom, mais gis nga la majeure partie ci ñi ngay dégg ñuy wax, rancunier ngay sentir sa diggante ak ñoom. Ci lan? Ci koo xam ne dafa ne ñëw nañ defar suñu réew, boo ko bañee am na lu ndax ci ginnaaw yow loo xam ne
Mais moom tamit nag bi mu leen doon opposé, da doon opposé bu tàng de.
Ñi fi comme ñi fi jot a jaar nii, ñi fi jot a jaar, waxuma opposé bu tàng, waaye dagg seen bopp sax daganoon na.
Daawu leen may dara, ëpp
Daggoon seen bopp dagan na, nga naan opposé opposé. Ousmane Sonko lu mu def ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala la ko defee. Ñi fi jotoon jaar, waxuma sa ay opposé bu tàng, loolu dafa ndaw si ñoom.
Mais man li ma jaaxal mooy da ngeen a dugg ci moom ba jeex takk.
Parce que Yàlla subhanahu nit ku positif la. Man tawhid laay dund. Man Ousmane Sonko su ma soxlaalul, man soxlaalu ma ko. Benn yoon laa mës a dajeek moom, benn campagne la woon, li may wax yàgg na, boobu sax maa ngi service domicile gum ne ma diggante dajeek moom diggante unité 22 ak unité 18, nga diggante suratul xajj ak suratul kahfi. Foofu laa dajeek moom nii, xool ko ci bët nii, billaahi, bëgg ko te Yàlla tax di ko ñaanal. Man du ma yaafus.
Unité 22 ak unité 18 nga ne mooy suratul
xajj ak surat kahfi yëpp mbiru Yàlla la laa la wax, du ay caaxaan, ay falaa falaa yëpp. Man ñaanalu ma ko te Yàlla tax de, dama koy ñaanal ngir programme Yàlla subhanahu wa taala bi nga xam ne sóob na ko kaa la ñu defar suñu réew. Ay nit jaaroon fi
programme Yàlla boobu, ñun ñu ngi leen di xaar ci pour ñu criminaliser ñu ak ngóor jigéen. Am na loi bu ñu fa yóbbu ba léegi dégg guñ ci dara.
Waaw.
Mais kay képp kuy doxal programme Yàlla, war nga xam ne loolu ci li ñu war a sanctionné ci lu gaaw la bokk.
Loolu moom numéro 1 la.
Ok.
Man moom bi ñu faloo, loolu dama doon njëkk a lii ci li ma doon njëkk a xaar pour ñu jàll ko, parce que góor jigéen Yàlla waxu ci, da cee jëf. Jamono yent Yàlla Lut bi nga xam ne yent Yàlla Lut xam ak moo yent Yàlla Ibrahima ñoo bokkoon benn jamono. Kii cousin am la woon. Mooy bi ñu ñëwee ci moom di ko jox information sa soxna si dina am doom. Après wax ko ne ñu ngi dem ci dëkk ba dañ koy dëpp. Lut sax soxnaam ci la deewoon. Donc mbiru góor jigéen Yàlla waxu ci, da cee jëf. Ñun li ñuy xaar moom dëgg-dëgg ñu criminaliser ko. Mais xam naa nag buñ ci xaw a ralentir, xam nga dafa am ñoo xam ne ay xunsaa muskil lañ quoi.
Maanaam?
Mooy xunsaa muskil yi ñi nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala day naan sax bu ñuy tuur.
Ah waaw.
Waaw, xam naa loolu lañ ci xaw a sóor quoi.
Affaire yi xawuñu kii.
Yenn saa yi nga gis si koo xam ne tamit da ngay yaakaar ne góor jigéen la, fekk moom xunsaa muskil la.
Déet, mais nañ ko sóoraale ci bind bi rek.
Waaw, loolu la quoi.
Maanaam bu ñuy bind amuñ soxla ci koo xam ne forme bi ko Yàlla bindee moo am problème, loolu leneen la.
Ah, ma ne la buñ ci xaw ralentir, est-ce que du foofu quoi, pour bañ nit ñi tamit dem ba jaawale loolu noonu?
Mooy dañuy fexe ba ki nga xam ne sexam wala formam ci niñ ko bindee am na malformation, kooku taxul ñuy wax góor jigéen.
Ñu ràññee ko quoi.
Mais ki nga xam ne moom dafa tànn nekk góor gu Yàlla bind ay cëram mat, moom mu taamu dem jël góor ne day sëy ak moom.
Waaw, loolu moom dañ ko war a Loolu mottali caay-caay la.
criminaliser. Góor jigéen, looloo tax ñuy wax. Merci.
Am naa benn boy bu may gis fan yi si réseau yi quoi. Mu ciy wax.
Waaw.
Maa ngi gis na fan yi ñu koy taf ci benn mbir quoi.
Waaw.
Mbiru góor jigéen xam nga dafa garaaw. Parce que mbir la boo xam ne tamit xeexu yenent dëgg la quoi. Man li ma koy ñaax rek mooy, su fekkee dama koy ñaax ci mbir, parce que vidéo bu ma njëkk a dal mooy bi muy waxee si ñoom Ousmane Sonko bi muy taal drapeau bi quoi. Mais ni mu doon waxee quoi, ci en tant que ay ñoo xam ne ay kilifa lañ ci zahir nii quoi, nga naan da ngeen tappale, communication rek laa koy wax mu changé. Mais porté na combat bu am solo quoi. Comprendre nga?
Mu xoolaat
communication bi rek lay changé quoi. Xam parce que yeneen yi sax Yàlla da leen doon wax boo leen di wax seen nit da ngeen waxee nii quoi. Waaw, léegi communication bi lay changé, mais mbiru góor jigéen moom wax dëgg fa Yàlla ñu ngi leen di xaar pour ñu crime, parce que Yàlla waxu ci, da tey jëf.
Ah oui, ah kon ñi ngi xaar loi bi.
Waaw, ñu ngi koy xaar de.
Gaaw dugal ko.
Bu baax sax.
Assemblée war na ubbi octobre. Man jàpp naa ne ci loi yi ñu war a njëkk a dugal la bokk.
Ak booy yi ñu rayoon tamit, ak ñi sàcc xaalis réew mi.
Waaw.
Ak booy yi ñu fi tëjoon jaay leen doole tëj leen, yooyu yëpp dañ ko war a leer, dañ ko war a teg ci table bi, yooyu dafa war a leer wallaahi.
Parce que loolu bu dul dara digale woon.
Dafa programme Yàlla la, buñ ko jëfewul président bi ndogalu Yàlla day dal ci moom de.
Est-ce que
Li ci njëkk mooy li Yàlla waxoon, baraatun minallahi wa rasuli illa lazina ahadtum minal mushrikin, ni Yàlla dañee woon ci yéefari moom ak yenente bi. Bu ko jëfewul, président bu jëfewul li ñu waxante ak nit ñi, Yàlla dina dañ ci moom, nit ñi dinañ dañ ci moom.
Bon, beneen bi ci des tamit mooy ñu dimbali daara yi.
Waaw.
Parce que yow xam nga ne régime bii fi nekk, su amoon li ñuy tuddee cëslaay wala li ñuy tuddee cummikaay, mën nga wax ne waa daara ji Man dama seetlu ñun ci daara yi lañ nekk di yëngu, mais ñoo ëpp ay sympathie ci daara ji, ñoo xam ne bëgguñu leen sax xam, mais dañoo jël seen lépp jox leen.
la.
Depuis ñuy laata ñuy falu du ñu faloo, mais dama jàppoon ne ñoom bu ñu ñëwee nag, loolu dana am benn changement bu radical bu am ci daara ji, boo xam ne dañuy yëg ne ña daan toog ca daara ya di ñaan ak di def leneen, au moins am na lu yëngu, mais daa mel ni yëngoogul de.
Waaw, lu wër ci côté daara, boo demee ci côté daara yi ak lépp lu xeetu mbiru diine rek. Parce que bi muy métti fii dëgg dëgg dëgg, Ñi bëggoon Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla bëgg leen, ñoo jàpp ci combat bi dëgg dëgg dëgg, doon organiser sax yenn organisation yu rëy yi. Ci jamono bi nga xam ne laa la wax boobu, ku àndoon ak nguur gu fi nekk, gars yi pare woon nañ xëpp la xaalis bu bëri. Waaw, boobu nitu daara yi dëgg ñoo sacrifié woon seen lépp.
Te yoruñu woon dara Waaw, coobare Yàlla.
di leen ñaanal ci coobare Yàlla subhaanahu wa taala. Mu nekkoon lu dëggu ci ñoom.
Loolu dëgg la.
Parce que nit ki bu nekkul dëgg ci yow, doo ànd ak moom ci jamono bi mu métti quoi.
Waaw, boobu Loolu dëgg la.
ci jamono bi muy nooy ngay ànd ak moom. Waaye bu nekkee dëgg ci yow rek, ci jamono bi muy métti ngay ànd ak moom.
Kon ñu ngi leen di xaar ci ay programme yu mën a dooleel daara.
Lu wér a wér.
Ok.
Loolu moom dañ leen ci xaar quoi.
d'accord naa ci, parce que nag daara yi lu néew doole la ci réew mi. Ñi ci am doole kës néew, ñoom ñooy jéem a góorgóorlu ci seen i moyens yi bopp.
Lu wér di ci dem quoi.
Mais moyens yu jógee ci état ñëw ci daara depuis l'indépendance ba léegi amagul.
Maanaam système tubaab bi ci boppam dañ ko war a wàññi fii nii, xaw a indi système mu Yàlla subhanahu wa taala. Parce que xam nga lu tax ñu war a wàññi système tubaab bi? Boo xoolee ñun ñi ñu jiite, dafay jafe nga gis président bu dugg ci biir nit ñi di jàkkaarloog nit ñi di. Te boo demee, tubaab yi lay gëmloo ne yow président nga. Ñoom boo demee seen dëkk yi, dañuy wàcc seen géej yi, dañuy jaxasoo seen population. Mais yow nga ne africain nga, buñ la falee jeex na.
Voilà, di xeeb waa
Et puis da ngay wax sax da ñenn ñi naan ay président du am xarit ak di la gëmloo yoo xam ne yow président bi boo moytu la Da ngay changé.
war a am xarit de. Ah oui.
Président yi boo xoolee, xam nga lu tax ñuy commencé di ku jéeg changé?
Changé, waaw.
Li si njëkk mooy seen yooyu dañ leen takkal, dañ ko war a moytu. Seydina Ousmane moom maa ngi koy ñaanal bu Yàlla defee ba mu war a falu, seen yooyu ñuy takkalaate nii, bu mu ko nangu.
Na ko moytu.
Wallahi bu mu nangu ñu takkal ko, mooy yooyu ñu lay takkal naan da ngay falu.
Mais balaa booba nañ fexe ba changer loi bi kon.
Ba pare système tubaab dañ ko war a changer.
parce que bu dee Moo ko def tamit.
Mais dañ ko war a changer. Non seulement comme suñ président yi nii, ñoom tubaab yi ñuy tubaab yi leen gëmloo ne ñoo leen tegal ay loi.
Ah, nañ ko
Tubaab yi boo fa demee, ñoom dañuy jaxasoo seen kii, seen nit ñi. Ñun fii amuñu loolu.
Dëgg.
Fii jafe na nga daw ci ay corniche ak wala yenn président yi dugg fii. Loolu dafa jafe. Te loolu dafa war a mën a nekk.
Dëgg.
Mais yi ñu lay gëmloo maanaam nekkul.
Dëgg.
Yenn protocole yu diis yi, ay président nga lii gëmloo loo xam ne dañ lay jaxase ak sax say nit quoi.
Protocole bu bëri moom.
Moom moo leen nar a jaxase nag ñoom ñaar ñii bu ñuy jaxasoo.
Waaw, parce que gaa yaa ngi xaw a yëg tuuti ay tiraillement.
Ousmane Sonko li muy dund mooy Ousmane Sonko ak ministre lay dund. Président bi dafa war a dund président ak Diomaye Faye.
Ah ok.
Nañ doon jaxasoo du waxtaan noonu la ñu war a seen i mbir warul umpante, waruñ leen gëmaloo ne ay président nga ay seg la système yoo xam ne ma anzalallahu bi amin sultaan, yooyu doxul fii.
Jërëjëf Mohamed, macha Allah, yow di nga fi ñëwaat incha Allah.
Yàlla baax na incha Allah.
Bég nañu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la bàyyi nga tàggoo ak mbokk yi.
Alhamdulilah, macha Allah, maa ngi nuyu sam papa bu baax.
Waaw, ndeysaan.
Imam Babacar Gueye.
Imam Babacar.
Sam papa imam la oustaz, sam papa sama xarit la quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bu dee xarit boo xam ne sama xarit la si sama dund, man sam papa la quoi.
Ah, macha Allah.
Sam papa moom sama xarit la Wallaahi.
dégg. Tabarakallah, parce que waajur dafa fort.
Waaw, moom sama xarit la quoi.
Ñu ngi koy fay bu baax.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Maa ngi nuyu sama yaay yëpp tamit.
Macha Allah.
Di nuyu mboolem jullit ji jigéen ak mboolem jullit ji góor yi ci kàddu Yàlla bi incha Allah.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal yow tamit bu baax a baax ci invitation bi daal.
Ndeysaan.
Incha Allah, yàlla na Yàlla sàmm.
Jërëjëf Mouhamad Gueye Muslim, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, jaajëfal mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñu doon bàyyi xel ci émission bi. Lépp lu ci njuumte ñu ngi leen koy jégalu, waaye lu ci jaar yoon ñu ngi koy sante sunu borom subhanahu wa taala. Ñaan Yàlla mu may ñu fekkee semaine bii di ñëw ak beneen gan ak beneen tomb. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. Lii mooy xuruful hijaa.